من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Noo ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci jotaayi xam-xam yu am solo yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi Xuquqil Iman moo koy taxawe diirub weeru koor gi. Tey jii di talaata, di juróom benneelu fan ci weeru koor wi, ñu fas yéene dalal sunu gan gu tedd di professeur Pape Mor Lo, bàyyi ko ba Dakar. Mu war a ñëw ñun ci thème bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko, te mooy binaau thawra fi asri raqmana, te mooy ndax dañuy jëfandikoo internet ngir wut alal wala dañuy bàyyi mu ñuy jëfandikoo. Muy thème boo xam ne jamono soxla na ko lool lool. Kon incha allahu taala, sunu gan gu tedd gi ci tom bu am solo boobu la fas yéene dikk ak noonu. Niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñu ko jox kàddu gi, ñu tënk as tuut ci ay jaar-jaaram ngir laltaayu ko waxtaan wi. Moom professeur nag mi ngi gane àdduna foofee ca Pikine. Fa la defe itam njàngum mu suufam yi, muy première am ak njàngum moyenam ak secondaire am, lépp foofee la ko defee ca Pikine. Ginnaaw bu Yàlla dogalee mu am baccalauréat nag, ci la daal di taxawal benn entreprise am boo xam ne da doon yëngu ci defar ay sachet plastique. Loolu nekk na ca diirub at foofee ca Dakar. Ginnaaw ba itam mu yëngu ci wàllu commerce national ak international, ba Yàlla def mu doon jëflanteeg beneen société boo xam ne day yëngu ci wàllu import export. Nekk na ci loolu tolloog 6 at. Ginnaaw ba ci la ko Yàlla baaxee mu génn réew mi nag, dem ca bitim réew, fële ca Espagne. Def na fa diir bu xaw a yàggal, tolloog 9 at. Waaye ci nekk googu mu nekkoon Espagne, Yàlla dogal mu gise fa ak benn formateur français boo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu internet ak ni ñu koy jëfandikoo. Yàlla def na nag mu taxaw ak moom ba def na ay formation yu ama am solo ci wàllu internet, ba am ci ay diplôme yu kawe lool. Bokk na ci formation yooyu mu def mooy web design, te mooy xam-xam bi lay jàpp ndalal ngir nga mën a sos ay site internet, maa nga mën a defar ay site internet. Xam-xam boobu def na ci formation ba am ci diplôme. Bokk na ci itam marketing internet, te mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàpp ndalal ngir ngay mën a jaay ci internet ak di def ay publicité ak promotion ak i jokkalante. Loolu itam jàng na ko ba am ci ay diplôme yu kawe. Yëmu ci loolu, def na formation ci wàllu éducation financière, def na ci formation ba am ci diplôme yu kawe kawe foofee ca Espagne. Ginnaaw bi Yàlla dogalee mu dajalee diplôme yooyu nag, ci la tàmbali liggéeyu boppam, sos entreprise boppam di ci liggéey ci wàllu internet, naka lañ ciy mën a jëfandikoo di ci am xaalis ak naka lañ ciy mën a former ay nit ban mën ci liggéey. Yàlla dogal nag bi mu xoolee ba xam ne xam-xam bi mu yore di ko jëfandikoo, réew mi soxla na ko, te fa mu mën a servir réewam moo ci gën, te jumtuwaay yi nga xam ne moo koy jàpp na la ngir mu mën a def liggéeyam am na ci réew mi, te mooy internet. Ci la bàyyikoo nag Espagne, ñibbisi fii ci Sénégal ci atum 2016. Bi mu ñëwee ci la taxawal nag entreprise boppam, Tudde ko Bept Media. Bept Media di entreprise boo xam ne day yëngu ci wàllu former ay nit bañ mën a xam naka la ñuy jëfandikoo internet ba mën ci liggéey, di ci am xaalis. Waaye itam di yëngu ci wàllu ñi nga xam ne dañuy am ay société, saa bu ñu amee jafe-jafe ci wàllu internet wala ay réglage, ñoom la ñuy woo, bu ñu ñëwee ñoo koy defar ba mu mucc ayib, bu defee ñu fay leen. Kon loolu lenn la ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne mooy professeur Pape Mor Lo. Kon defe naa ne thème bii ñu ko jox, bu mu xam la, bu mu maîtriser la, def na ci at yu baree bari, am ci expérience, am ci ay diplôme. Kon am nañ yaakaar baax a baax ci ne incha Allahu taala lim ñu indil danañu amal solo, danañu amal njariñ. Balaa ñu ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali ne suba incha Allahu taala ñi ngi fas yéene dalal fii ci barab bi Sëriñ Abdul Akram Mbakke, mu war a waxtaan ci al ilmu min al mahdi ila al lahd, damay xam-xam jombul kenn. Sëriñ Abdul Akram Mbakke rek ñu bàyyi ko Touba incha Allah. Juróom-ñetteelu fan bi ñu fas yéene daral docteur Fadal Kan, bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ci njàngum Sénégal ab tolluwaayam ak i jafe-jafeyam ak nu ñu koy saafara. Juróom-ñeenteelu fan bi ñu daral professeur Ababacar Ngom, bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ci pencum ndawi réew mi ak naka lay doxe ak luñ ci war a yeesalaat. Loolu la fas yéene waxtaan ak ñoom incha Allahu taala. Fukkeelu fan bi ñu dalal Sidi Mohamed Seck, bàyyi ko Ndar, war a waxtaan ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ci mucce. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lay ñi des ci fan yi incha Allahu taala. Kon ñu jox professeur rek mu dugg ñun ci waxtaan wi, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci jotaay bi yépp, di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy kilifa kër gi nga xam ni ci la daaru bokk, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di teg ki nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi di xalif Daaru Muxti, Sëriñ Xali Mbàkke. Di gërëm, di leen sant yéen ci invitation bi ngeen ñu invité waa Al Wafa. Di jiital ci gërëm boobu ki nga xam ne mooy Abdourahmane, nga xamante ni ci moom la yëfi jaar. Di ci teg tamit Sëriñ Koso ak Mouhamed Mbay mi nga xam ne moom laa doon jokkool. Ñooñu ñëpp nag, nuyoo yi ma leen nuyu mu ñëw tege ci nuyoo bi jiitu nga xamante ni Sëriñ Seexuna moom lañ koy jagleel, nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Comme ni nga ko waxee, li ñuy war a waxtaane tey dafay jëm ci li nga xamante ni mooy xarala yu bees yi ñu tuddee internet. Waxtaan bi nag du nekk maanaam ci internet de manière générale, parce que loolu mun naa ni àdduna la, internet àdduna la. Boo xoolee àdduna bi ñu nekk nii, ni mu bindoo noonu la internet bindoo. Lépp loo xam ne mi ngi ci àdduna bi rek mi ngi ci internet. Kon moo tax ñu taamu jël ci côté bi nga xamante ni mooy gën a amal nit ñi njëriñ fii ci Sénégal, parce que zone boo dem ci àdduna bi ak li leen amal njëriñ ci internet ak ñeneen yi li leen amal njëriñ ci internet bokkul. Par exemple tey boo jëloon tey fii ci Sénégal, nga jël ñi nga xam ne dañuy liggéey ay application, nga jël ci ku mel ni par exemple tey application bi nga xam ne mooy Wave, nga xam ni moo tax ma jël ko exemple mooy ñëpp dañ koy xam. Moom mi ngi utiliser internet, mais lan moo ko intéressé internet? Mooy nu muy fexe ba jàllale application ñëpp mën ko am seen téléphone, di ci jokkalante ci wàllum xaalis, pour mu yombal leen loo xam ne da leen a jafe woon, moom mu mën cee gagner ay bénéfice. Ndaxte dafa fekkoon loo xamante ni lu jafe la, wala loo xam ni amoon na fi beneen opérateur di ko def, mais opérateur boobu seen application xaw a xumb trop, xaw a xumb tuuti, ba pare seeni frais yi ñuy fayee ko xaw a bari. Léegi moom mu ñëw régler ñaari problème. Benn problème bi mooy dafa xool ne Day def application boo xam ni moom soxlul ngay jàng sax pour xam ko. Su ma nee soxlawul ngay jàng nag, maa ngi ci jublu ki nga xam ni jàngul école, jàngul arab. Léegi-léeg nga dégg nit na la man jànguma. Bu ngeen demee ba ci biir, ndekete daara la jàng, alxuraan la jàng, ba pare ne la man jànguma. Te man mënuma comprendre nit ku mokkal alxuraan taxaw naan jànguma. Man loolu mënuma koo comprendre. Ñu bari bu ñu naan jànguma, français lañ ciy jublu, fàtte ni français làkk kese la. Ñàkk koo jàng taxu teewut a jàng wala taxut a jàng, parce que mënoo mokkal alxuraan ñu wax la nga ne jànguma parce que déggoo français. Waaw, moo tax ma wax ni ñi nga xam ne jànguñu, man su ma ko waxee li ma ci jublu mooy koo xam ne mënul bindu turam ci benn làkk ci àdduna bi, kooku laa jàppe man ki jàngul. Léegi nag bu ko defee ñoom ñu yombal seen application pour ñooñu mën ci am accès. Biñ ko yombalee pour ñooñu mën ci am accès nag, léegi wàññi frais yi. Léegi lan lañ utiliser pour mën a jot nit ñi? Mooy internet lañ utiliser pour mën a jot nit ñi, parce que dañoo fexe ba dugal ko ci biir internet. Képp ku yor téléphone boo xam ni am na li nga xam ni mooy internet, mën nga ko utiliser. Kon ñooñu gis nga ñoom seen yitte ci internet loolu la, mooy am nañ seen benn service boo xam ne dañ koo bëgg a développer ci àdduna bi, utiliser internet pour ñëpp mën cee jot, pour service mën a développer. Nga gis par exemple lu mel ni banques yi dañuy utiliser internet. Lan lañ ciy jublu ñoom ci internet bi? Mooy maanaam jokkalante seen biir agence yi ak tamit seen liggéey mën a gaaw si ni ñu dugalante xaalis bi ci biir compte yi. Boo ko toppee du jeex, groupe par groupe, groupe boo dem rek ak ni ñuy jëfandikoo internet. Internet ci jëmmi boppam nag moom outil la boo xamante ni comme ni ko ñëpp xamee, maanaam yëfu armée la woon. Mun naa ni armée États-Unis buñ ko sosul tam, parce que am na ñu naan ci diggante Russie, Allemagne, mais da yooyu des fois day am ay werante yoo xam ne des fois pour nga dugg si day compliqué, parce que dëkk tubaab bi mag yi dañoo bëri ay problèmes yu mel noonu. Mais biñ ko sosee ba nga xamante ni armée ñoo ko yoroon ñoom di ko utiliser pour jokkalante ay message seen biir, biñ demee ba gis ni nag nit ñi war nañ koo mën a utiliser muy civil yi, dañ koo daal di démocratiser, gis ni lii kat mën na jëriñ loo xam ne àdduna bi yépp dañ koy utiliser di jokkalante pour mu gën a gaawal mbir yi ci àdduna bi, ci lépp, ci domaine boo mun di jël ci àdduna bi. Léegi nag internet bi mu doxee ba ñëw egsi ñun suñuy loxo, ñun nag nan lañ ko war a jëfandikoo pour mën cee liggéey? Parce que man li ma ci intéressé dëgg loolu la, parce que man ci loolu laay yëngatu. Man ci internet laay liggéey. Fi mu nekk nii jot lu mel nii moom mu mën a génnee sama kër, maanaam loo xam ni lu am solo lu ñuy def la te ma war koo teewe, moo xam mu jëm ci wàllum diine, moo xam mu jëm ci wàllum àdduna, mais mu nekk loo xam ne daal sama teewaay mënu faa ñàkk, loolu mën naa génn, wala may lijjanti ji loo xam ci samay soxla bopp. Bu dul loolu, bërëb bi may liggéey sama biir kër la nekk. Sama biir kër fa la fi may liggéey nekk, samay ordinateur, sama yépp bi may liggéeyee. Léegi lan moo ma mën a may man ma toog sama kër di liggéey, di gañe xaalis bu may faje samay soxla? Lenn kese la, muy internet. Parce que su dul woon internet, force damay génn kër gi dem liggéey. Léegi nag boo to xam nga Sénégal tam tàmmaguñ ba léegi tam toog ci kër di liggéey, parce que da ngay gis sa des fois ñu la toog muy dox, te toog muy dox liggéey la. Tailleur bi day toog muy dox, chauffeur day toog muy dox, kon toog muy dox du lu garaaw. Voilà, ñu comprendre ko noonu. Xëy dañ koo def, dañ koo utiliser sens bi nga xam dafa péjoratif, muy ñu ngi ci jublu koo xam ni day tappale, mais toog muy dox moom loolu àdduna ba mu sosoo léegi day am. Voilà, te dana continuer di am. Man ci ñiy toog muy dox laa bokk. Man dama ci man bi ma déggee terme boobu dama ne ah, bu dee toog muy dox lu bon la de, kon maa ngi def lu bon, ne man damay toog muy dox, ne man génn ma sama kër te sama liggéey a ngi dox. Te lan moom ma mën a may loolu mooy internet. Léegi nag man li ma gën a yitteel, ma koy pressé, maanaam ma ci wax suba ak ngoon, di ci nekk ci internet, di ko jàngale, di ci def ay vidéo, di ci def ay cours, di ci def ay formation. Lenn la mooy jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu mën a xam ni internet ñëw na ubbil leen ay bunt yoo xamante ni maanaam bi internet existé wul, bunt yu ubbeekoo noonu amul woon. Loolu il faut jeunes yi nekk ci réew mi ñu xam ko, xam ni bunt yu bëree bëree bëri ñoo ubbeeku, te bunt yooyu lan moo ko ubbi? Internet moo ko ubbi. Léegi nag suñ la indilee application bu mel ni Facebook wala indil la application bu mel ni TikTok, nga mel ni man nekk ci suba ma ngoon di défilé, di seetaan waa ji moo wax lii, kii kee moo wax lee, nga xool mën nga cee nekk 8 heures ci suba ba midi jot, ñu woo la añ, nga añi, nga pare nekk ci teg sa ataay, nekk sa téléphone, sëgg di xoos ba timis jot, nga noonu ngay tëddee. Am na ñoo xam sax bu ñu tëddee duñ nelaw, parce que téléphone bu nee kundung notification, ñu jël ko xool kan moo message. Léegi nga jàppoo ko noonu, di nga dem sax ba waxuma la sax affaire liggéey, mais jaamu Yàlla si boppam nga dootul mën a def. Léegi nag il faut nit ki dafay utiliser li ñu naan intelligence, mooy maanaam nit ki il faut mu jéem a yeewu, utiliser xelam. Mooy mbir mi ñëw na, mi ngi samay loxo, léegi man nan laa ko mën a jëriñoo Ba pare ci biir jëriñoo gi du ma ci loru. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane. Bala ñuy sori ci waxtaan bi nag, dinañ bàyyi xel tamit benn affaire, mooy ñi nga xam ni xëy na li ñuy waxtaane dina am lu leen ci soxla loo xam ne bëgg nañ koo laaj, dinañ leen bàyyil cër boo xam ne pour laaj yooyu lay doon. Bu ko defee ñu mën cee ñëw tontu ci suñu kéemtalaay kàttan ci liñ ci xam, incha Allahu rabbi. Point bi ñuy njëkk, bi may njëkk commencé, mooy internet mën nañ cee gañe xaalis ci liñ naan e-commerce. E-commerce gi nag, e gi mooy tekki internet rek, commerce gi moom ñëpp a ko xam, yaakaar naa duñ ko soxla faram-fàcce ci wolof. E-commerce mooy commerce boo xam ni ci internet nga koy jaarale pour def ko. Léegi commerce boobu nag, façon yu bari nga ko mën defee. Mën nga ko defee li ñu naan vente wala affiliation wala dropshipping. Vente bi, comme ni ñu ko xamee, vente mooy jaay. Mën nga utiliser internet di jaay directement. Lan ngay jaay? Mooy li nga am, produit yi nga am. Lan ngay jaay? Mooy sa xam-xam ngay jaay. Lan ngay jaay? Mooy li nga yorul. Internet may na la sax nga jaay li nga yorul. Loolu moo ñuy yóbbu ci li ñu naan affiliation, maanaam ngay jaay marchandise moo xam ni amoo ko, te ci dund normal ñi nii am na, mais ci internet daf la ko yombal yombal boo tax bu jéggi dayoo. Mooy maanaam tey man mën naa gis benn tubaab bu nekk par exemple tey Allemagne wala bu nekk Russie, moom defar na ay produits di ko jaay ci internet, mais moom ci produits yooyu muy jaay def na ni maanaam moom dafa def programme affiliation. Affiliation mooy maanaam waa ji dafa am produit di ko jaay, yow nga ñëw jokk ci moom, bindu ne ko: "Man kat sa produit yi mën naa la koo jaayle." Léegi bu ko defee mu ne la: "Ah, soo ma ko jaaylee léegi, commission yi nan lay demee?" Ngeen waxtaan ba juboo. Mu ne moom: "Man samay commission 20% wala 30% wala 50% moo xam, maanaam daal ku ma jaay dinaa la defal buuñaa." Loolu daal lañ ko mën a waxee ci wolof. Léegi su ko defee yow produit am yooyu yow nga koy jël di fexe ay nit yu mu intéressé xam ko. Léegi ci nit yooyu yu mu intéressé xam ko yi nag, du force da nga war a dem kër kër di fëgg ay bunt di leen ko woon, déet. Ba léegi internet nga utiliser trouver waa ji, internet ngay utiliser pour jaayal waa ji, internet la ay nit di utiliser pour jënd li ngay jaayal waa ji, internet la ay nit ñi di utiliser pour fay la, non, pour fay waa ji. Waa ji internet lay utiliser pour jox la sa commission. Lépp mën nga ko def, nga toog fi nga toog, doo fa jóge. Parce que produit bi waa ji da koo def ci site internet. Site internet mooy yi ngeen di gis boo duggee ci yi ñuy def ay marchandises rek, site internet yi. Léegi boo defee mu def na produit bi, mais def na ci suuf ay conditions: "Man kat damay def affiliation, mooy ku ma jaay la ma jël." Loolu lay teg affiliation. Baat bi tubaab la, mais ci wolof mooy man ku ma jaay la ma jël. Voilà. Léegi bu ko defee mu ne: "Waaye ku ma jaayal dinaa la fay 30%. Boo ma jaayalee par exemple 1000 francs, maanaam di nga am li nga xam mooy 300." Léegi yow nga jël produit ba photo, benn photo produit bi rek. Ba léegi produit bi ñu utilisé tegoo ko bët. Lan moo waral tegoo ko bët? Ndax internet. Parce que site internet bi nga dugg gis ci photo benn potu caakiri. Potu caakiri bi en réalité existé wul, photo dong la, photo potu caakiri la, du pot nekkoog lu potu caakiri, photo potu caakiri. Parce que internet moo tax nga mën a am photo potu caakiri. Nga jël photo potu caakiri bi, dem defar sa site bopp, yow nga taf fa photo potu caakiri bi. Léegi nga fexe nag nit ñu bari jot ci, nga wax leen potu caakiri bi mi ngi jar 1000 francs. Léegi bi nga ko tafee ci sa site, maanaam da ngay def li ñu naan ay lien. Lien mooy par exemple tey benn genre buum la boo xam ni wala wëñ ngoo xam day nekk ci internet, da nga koy xëccee ci situ kiy jaay, indi ko lonk ko ci produit bi nekk yow fi ngay jaay. Ce qui fait bu nit cliquer, buum gi da koy yóbbu ci situ kiy jaay. Léegi maanaam moom yow boo cliquer photo bi rek, situ dëgg jaaykat dëggantaan bi ngay dem. Léegi boo demee si jaaykat boobu nag, léegi maanaam jaaykat boobu moom def na sitam noo xam ne dina convaincre. Dinañ si ñëw lool si kanam. Loolu la ñuy wax marketing, maanaam nit ki nan la lay mën a convaincre, nu ma koy mën a wax si olof, nan la lay mën a yayee, mu fexe ba yey la ba nga jënd te yéen gisantewu leen. Yow borom marchandise xamoo ko, xamu la, gisoo, tegoo ko bët, mais yow dugg nga ci sitam rek, moom def na fa loo xam ni loolu defee na ko noo xam ne loolu yey na la yow ba nga cliquer jënd, fay ak sa carte crédit, te fekk na yow gisoo ko, xamoo sax ndax di nga si jot. Mën naa am sax mu nekk arnaque, ay trian, mais internet moo permettre loolu. Parce que ci biir site bi, ni mu koy defaree, photo yi muy def, bind yi mu ciy bind, ni muy présenter produit bi, loolu yëpp da ciy def li nga naan design boo xam ne dafay rafet, jekk, macha Allah. Ba pare mu defaale ci li nga xam ni maanaam dafay jàng marketing def ko. Su ko jàngul mënu ko, mu dem fay nit mu defal ko ko. Su ko defee waa ji bu demee foofu, bu duggee ci site bi rek, waa ji dina ko convaincre te gis ko, mu jënd pot caakiri bi, commandé. Su commandé, heure bu ñu ko livré, mu fay na ba ñu livré ko ko. Léegi 1000 francs lañ ko jaayee. Automatiquement yow borom site ba la nga xam moom nga jaayaloon, moom jël na 30 versé la ko, parce que moo la ko diggoon. Ngeen jàppoo noonu. Su boobaa yow yaa ngi sa kër, wala boog du force da nga toog sa kër, mais nekkul ni booy liggéey ci internet rek Da nga war a toog benn place. Mën ngay liggéey ci internet, yaa ngi yor sa téléphone, yaa ngi doxi say soxla. Par exemple, mën nga gis nit mu yor téléphone am di dox nii ci mbedd mi, sëkk ci téléphone bi, fekk na ma ngay liggéey. Loolu internet may na ko nit. Man par exemple tey, heure bu ma génn sama kër di dox ci mbedd mi nii, su may dox, su ma yore sama téléphone nii di dox ci mbedd mi, maa ngi nekk di liggéey. Man fu ma jëm maa ngi liggéey, fu ma jëm maa ngi liggéey. Voilà, su ma yore sama téléphone di dem rek, maa ngi liggéey. Soit damay tontu message koo xam ni daf maa fay di ma laaj loo xam ni moom daf koo jaaxal, mu fay ma pour ma koy tontu. Ma yor sama téléphone di dox di dem, di ko vocal, di ko waxaale, parce que daf maa fay. Comprendre nga? Wala mu nekk koo xamante ni maa ngi dox di dem, mu contacté ma ne ma: "Ah, man kat dama gis ngay def nangam ak nangam, formation sangam laa gis, dama gis nga koy def, mu intéressé, dama ko bëgg a jënd." Maa ngi dox di dem, mais maa ngi waxaaleeg moom: waaw, formation bi nii lay demee, et cetera, et cetera. Te maa ngi dox di, yaa ngi ma gis sama téléphone, may dox di dem. Yow boo xamul lu xew, mun nga ne waa ji moom mi ngi yor téléphone di audio di dem rek. Mais audio di dem nag la ñu bëri di def, di audio yu amul benn fulla. Majorité bi loolu la ñuy def, moo tax ñëpp defe ne ñëpp loolu la ñuy def. Voilà. Mais am na ñoo xam ne boo gisee ñu yor seen téléphone, defuñu loolu, dañoo nekk di liggéey. Bu ko defee ma ña ngay audio di dem, fekk ña ngay waxaale, waxaale ba juboo, ma jaay la li nga xamante ni man moom laa la war a jaay, nga envoyé ma xaalis bi mu dugg sama Wave wala sama Orange bu ne. Maa ngi continuer dox samay soxla, yow tam yaa ngi continuer dox samay soxla. Lan moo ma mën a may loolu? Internet moo ma mën a may loolu. Mais ñu bëri fi mu nekk nii defee nañ ni internet lu bon dong fa am. Internet lu bon dong amu fa de. Yàlla lu mu bindee àdduna bi, man ci sama gëm-gëm ak sama conception bu mu am, mooy Yàlla li mu bindee àdduna bi, ñi baax ñoo ëpp ñi bon. Man loolu laa gëm. Ñi baax ñoo ëpp ñi bon. Waaye ñi baax dañoo bëri bruit, bëri bruit ba finalement day mel ni ñoom ñoo ëpp ci réew mi. Noonu la demee. Ñi baax dañoo calme ba mu ëpp, ñi bon ñoo bëri bruit ba mel ñoo ëpp ci réew mi. Ñi baax jàpp seen njàmbur ba mel ni nekkuñu ci réew mi. Su yàggee dañaan réew nit ñi dañoo bon. Mais ñi baax ñooy majorité fépp foo mun dem ci àdduna. Même boo demee dëkk tubaab yi, tubaab yi baax yi, même buñ fekkee duñu ay musulman, duñu ay chrétien, duñu juif, tubaab yi baax yi ñoo ëpp. Mais tubaab yi bon yi ñooy gën a fës. Ñoom ñoo ñu maanaam daal foto ñu baax ña talam. Des fois ñu baax ña léegi dañuy noppi ba dañuy kuul ba mu ëpp. Mi ngi mel ni suñu politique bi rek, dañu leen di xas des fois, di leen sànni xeer, mais boo parce que ñi baax ñoo nanguwut a politique. Loolu entre parenthèse la. Mais ñi baax bu ñu doon politique, léegi ñu gis ni ñu baax da ngay politique. Loolu entre parenthèse la. Léegi bu ñu jógee foofu, dañuy dem ci affiliation, dañuy dem ci li nga xam ne mooy dropshipping. Wax naa leen affiliation, li nga xam ne moo ci aju, muy yow da ngay ràngu marchandise su jàmbur di ko jaayal, mu lay fay. Te mën nga ko defee nu ne, mën nga koo defee fu ne, du force da ngay toog sa kër. Mën ngay yor sa kurus di doxantu, di weer, di dem di defaale li nga xamante ni mooy business internet. Comme ni ko soldaaru Bamba waxee woon, mu ne ñuy nekk ci TikTok bi, bu ñu doon def kenn ku ne bu seetaanee benn vidéo TikTok julli ci yonente bi, benn vidéo boo puus julli ci yonente bi, bu yàggee di nga bëri ay salaatu alal nabi. Te sax yaakaar naa bu yàggee salaatu yi dinañ tax dootoo mën a seetaan lu normalul. Loolu maa ko ci yokk, moom waxu ko, maa ko ci yokk. Léegi nag dropshipping bi nekk na loo xamante ni moom lu efficace la tamit. Muy système la boo xamante ni da ngay am da lay permettre nga nekk Sénégal. Am na benn site internet, xam naa dina am si ñu bëri ci yéen ñoo xam ne xam nañ ko, muy Amazon wala Alibaba wala AliExpress. Ay sites yu mag a mag lañ, ñu ko moom ay multimilliardaires lañ ci àdduna bi. Ñoom lan la ñuy liggéey? Ay nit ñooy defar ay produits, ñëw ci site yooyu di ko fa jaay. Loolu la ñuy liggéey. Site yooyu nag léegi ñoom dañ lay permettre nga def li ñu naan do affiliation bi ma doon sànq tam, ñoom dañ koy def. Mais comme tubaab bi, ñoom lu ñuy def, ñoom xaalis bi la ñuy xool, di ko xool, di ko xool, mooy lépp la ñuy defandoo, fépp la ñuy fexe jéem faa gañeendoo. Dropshipping bi mooy li nga xamante ni yow da ngay, nu ma ko mën a tuddee ci wolof daal, mooy rangu. Rangu laa ko mën, rangu internet la. Maanaam man damaa bëgg a jaay li nga xamante ni mooy téléphone, mais man awma téléphone, mais nag bëgg naa jaay téléphone. Léegi nan laay def? Damay defar sama site internet. Su ma ko defaree, mais dafa laaj na compétence technique. Su ma defee sama site internet ba pare, ma jëli photo téléphone yi. Su ma jëlee photo téléphone yi, lu may def? Dama koy def ci sama site internet, ma koy defal promotion. Fekk na maa ngi def dropshipping. Dropshipping bi dama koy fexe, am na ay outils yu ay jumtuwaay yoo xam ni da lay permettre, ay jumtuwaay yu simple yu lay permettre yow sa site internet nga jokkale ko ak site yu mag yooyu nga xam dañuy jaay. Su ko defee, nit bu duggee ci sa site, maanaam gis benn téléphone, mu cliquer jënd téléphone bi, da lay fay. Yow yoroo téléphone bi, mais moom day jënd téléphone bi fay la. Yow encaissé nga xaalis ba pare. Yow nga dem ci kiy jaay téléphone bi, yow tam nga jënd téléphone bi foofu. Soo jëndee téléphone bi foofu, ki jënd téléphone bi ci yow, bi mu koy jënd nee na la jaay ma téléphone bi, fay la, ne la adresse bii nga ma koy livrer. Yow nga dem ci site bi jaay téléphone bi, nga jënd fa téléphone bi, defal ko adresse waa ji, ne ko fii nga ma koy livrer. Kii jaay téléphone bi moom jaay na la téléphone par exemple tey 100 000 francs comme la la ko jaay yow, mais du la ko livrer yow, ki jënd si yow lay livrer. Yow léegi lan nga jaay téléphone bi? 150 000.
Yow yaa jaay téléphone 150 000 te yoroo téléphone, mais da ngaa defar sa image wane ni man damay rangu, maa ngi nii damay jaay yeneen ay téléphone. Jënd nit ki jënd na ci man téléphone, ma dem jënd téléphone bi livré ko. Loolu tam système bu ñuy amee xaalis ci internet, mais laaj na ay tuuti compétence technique. Ñi nga xam ne intéressé na leen, mën nañ ci def recherche gën koo xóotal pour mën cee def ay formation. Système la boo xam ne système bu efficace bu ñuy gagné xaalis la, mais comme li ma wax, laaj na tuuti compétence technique. Léegi lu tax ma yokk ci laaj na tuuti compétence technique mooy ci fin bi dañuy ñëw ci loo xamante ni laajul compétence technique te ñëpp mën nañ cee gagné xaalis. Foofu lañ jëm si, moo tax ñuy njëkkee yi. Léegi am na loo xam tam dañ koy woowee trading. Trading maanaam jënd la ak njaay ci internet ba léegi. Léegi dafa am ay sites yoo xam ne dañuy jaay li nga xam ne ay crypto monnaie. Crypto monnaie nag mooy xaalis boo xam ni maanaam existé wul ci internet rek lañ ko créé. Mi ngi mel ni rek ñu dem ci internet bi créé fa benn pièce bu rond, pièce bi ñu tudde ko 100 francs. Pièce boobu nii ñu defal ko dessin boo xam ne du noonu dessin 100 francs yi. Pièce boobu baax, pièce boobu kenn mën na ko bañ a làmbu, parce que suñu xaalis bi ñuy utiliser, 1000 francs yi, 500 yi ak 10 000 francs yi, xaalis yi dañ koo garanti parce que banques yi ñoo ko garanti ci ay trésor, ñu garanti ko ak li nga xam ne mooy or lañ ko garanti. Xaalis boobu ci internet nag kenn garanti ko ci benn banque ci àdduna bi. Ay xaalis la boo xam ne ay nit ñoo ko defar. Ñoom nee nañ liñ ko garanté mooy liñ naan blockchain. Blockchain nag boo ko déggee mooy ay serveur yoo xam ne, xam nga internet li nga ci gis yëpp dafa am ci ay serveur yu muy nekk, maanaam ay genre ordinateur yu mag a mag a mag a mag a mag yoo xam ne ñoom ñooy téye information bi yëpp ci internet. Léegi serveur yooyu ñoom dañ koo nee nañ dañ koo defar sécurité boo xamante ni serveur yooyu kenn mënu koo, maanaam kenn mënu koo jàll fexe ba sàcc li ci nekk wala nga dindi ko. Ba pare lépp loo xam ne def nañ ko ci loolu kenn mënatu koo effacer. Loolu lañ dalale xelu ñu koy utiliser. Léegi nag ñëpp ànd nañ gëm ko di ko utiliser, donte da nga koy mën nga ko utiliser di ci gagner sax, mais liñ la ci wax ci sécurité yow amoo benn preuve boo xam ne mën nga koo saytoo noonu. Waane nee nañ noonu lay demee. Ñu bëri wóolu nañ ko, ñu bëri ñu ngi koy utiliser, ñu bëri ñu ngi ciy liggéey, ñu bëri ñu ngi ciy gagner, waaye ñu bëri ñu ngi ciy perte xaalis bari tamit. Lan moo waral ñu bëri di ci gagner? Mooy ñu koy utiliser, ñu bëri ñu ci gagner dañ koo maîtriser. Lan moo waral ñu bëri di ci perte xaalis? Ñu bëri dañ ci sóobu parce que dañ naan leen maanaam crypto monnaie am na xaalis, trading am na xaalis. Dañ nga daan ah trading si doy am na ñu ci gagné ay millions. Fekk na gis nga kuy def vidéo mun la waaw man gagné naa weer bee nangami million, maa ngi ko gagné ci site bu ñu naan Binance, fa laa ko gagné. Yow tam nga daal di dem daal di sóobu, te fekk ay mbir la yoo xam ni il faut nga am xaalis bu bari pour mën cee gagné xaalis bu bari. Il faut tam nga formé wu ba am compétence technique yi ci war pour mën cee gagné xaalis. Bu dul loolu boo ci demee da nga ciy perte. Kon dañ ciy gagné, waane compétence technique yi mu laaj moo xaw a bari te dafa xaw a bari am ay risques. Léegi nag ci biir ba léegi loolu am na ñaar li nga xamante ni par exemple ñi nga xam dañuy jënd ay crypto, maanaam dañuy dem ci xaalis yooyu ñuy jaay ci internet. Am na ci xaalis yoo xam ni xaalis yu yomb la, xaalis yoo xam ne dañ naan la ñu ngi koy jaay benn 10 dërëm. Am xaalis yoo xam ne dañ naan la pièce bi ñu ngi koy jaay benn 1 million. Loolu dafa mel ni si suñu dund gi ñuy dund, mel ni terrain pàkk yi ñuy jaay. Léeg-léeg nga dem ci benn bërëb ñu ne la fii terrain mi ngi fi jar 50 millions. Lu tax? Parce que bërëb ba dafa am kër yu bëri wër ko, dafa xaw a cité bu xaw a kii la. Léeg-léeg nga dem ci bërëb sax ñu la fii terrain mi ngi fi jar 200 millions. Dakar am na zone yoo xam ne terrain ay 800 millions wala 1 milliard pour nga jënd terrain am na fa. Nga dem fenn foo xam ne dañ naan la fii terrain yi dañu ngi koy jaay 200 000, délibération wala notification bàyyi wala nangam nangam. Am fo tey nag am na ñoo xam sax duñ ko jënd, ñaan 200 000 daa seer, àll bi ko fiy jënd 200 000. Mu jékki-jékki rek àll ba nga doon wax dafa seer, dañ koy jaay 200 000, ngeen doo fa dem. Ci wet gi ñu jàllale fa ab autoroute. 2 at après gouvernement bi def fa autoroute yi, nga ñëw naan ah man de pourtant fii doon nañ ma fi jaay 200 000 de, jamono yooyu mu ne woon daa seer. Léegi autoroute bi jaar na fi, léegi jaratul 200 000 de, boo fa demaatoon dootul jar 200 000. Léegi nag crypto yi noonu la mel. Dafa am crypto yoo xam ne par exemple tey, exemple tey bu simple mooy am na crypto bi nga xamante ni moom moo ëpp doole ci crypto yi. Man am na ay jamono ma ko doon jënd, yàgg na, li may wax nii romb na 15 ans. Ba ma ko doon jënd dafa am benn site bu ma dugg, am benn programme bu ma fay jënd. Borom site bi ne moom du fayee ko xaalis nii normal, moom crypto monnaie lay fayee ko. Ba pare ne léegi ku bëgg ma fay crypto monnaie da ngay dem fee nga jënd fa crypto monnaie. Voilà, léegi man ma dem jënd foofu ñëw fay ko. Boobu loolu kese la doon njëriñ. Jamono di dox di dox di dox ba lu man loolu ma jënde woon 1 euro muy 600 francs CFA. Loolu léegi soo ko soxlaa 65 000 euros lay jar léegi nii. Su fekkoon ma jamono boobu tey dama ko jëndoon tey dencoon ko, wala ma xamoon ni dana yokk, ma amoon gént xamoon ni dana yokk ci tey ma denc ko, mun naa ni mun naa cee am lu ëpp actuellement 100 millions. Te loo xam ni Maanaam 520 laa ko jënde woon. Léegi nii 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 prix romb na man da 100 million lay jar léegi. Te loolu dëggantaan gi nii existé wul, ci internet dong lañ ko sos, fa lañ ko bàyyi, nit ñi di ko jënd di ko jaay. Mais comme nag ñu ko defar dañ ne tuuti lañ ci defar, dootuñu ko defar ci. Léegi ku bëgg da ngay jënd, ku bëggul nga bàyyi. Léegi nit ñëpp di ko bëgg a jënd, valeur bi di gonfler, di gonfler, di gonfler ba egg foofu. Léegi yow bu ko defee, pour nga jënd ci benn sax problème, da ngay jënd xaajaat bu ñu xaaj, xaaj ko, xaaj ko ngay jënd pour nga mën ci am. Loolu mooy li nga xamante ni mooy soo bëggee jël sa xaalis def ko ci crypto-monnaie, comme li ma comme terrain yi lay mel. Soo jëndee crypto yoo xam dañoo yomb, nga am chance, crypto bu yomb bi nga jënd, nga denc ko at, 2 at, 3 at. Par exemple tam man am na ay jamono ma jënd crypto bu ñu naan mana. Soo ko jëndee dafay mel ni ay terrain rek, comme li wax sànq. Léegi gëj naa koo xool sax ba xam fan la toll, parce que dama ne naa ko fa bàyyee rek, parce que crypto bi xam naa moom boo moytul fi ak 10 at lay yéeg. Voilà. Mais comme mbirum internet la te comme damay sama domaine la, yu bari bu ci xewee damay dem ma nekk ci xool nu muy doxee, testé ko, xoo bàyyi foofu xool. Xool gëj naa koo xool nag. Léegi am na crypto monnaie boobu bu ñu demoon fii ak 10 ans, crypto monnaie boobu jékki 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 daal di mel ni bitcoin, comprendre nga? Léegi nu muy mel, maanaam day may arrangé bu ko defee, parce que day nekk ni seer na, man mën ko jaay. Léegi nag am na beneen volet boo xam ni moom moo gën a compliqué. Volet boobu nag am na ñu naan carte la, am na ñu naan du carte, am na ay werante daal, parce que affaire yu bees day ñëw ci internet te fekk na xëy na ay masala diine yoo xam ne dañ cee leer naa ñi defuñu ko ci, léeg-léeg mu am werante. Ñi nga xam dañ koo bëgg a def pour dalal seen xel dañ naan baax na, araamul. Ñi nga xam ni par exemple tey ñoom xëy na dañuy teengal moom ëpp ne non, lii daa aram, carte la. Loolu mooy maanaam da ngay affaire day yéeg di wàcc. Dafa am crypto yoo xam dañuy si journée bi day yéeg di wàcc, yéeg di wàcc, yéeg di wàcc ci internet. Da ngay dem yow nga jënd, xaar mu wàcc nga jaay. Am ñu ne nag carte la ko, parce que bii gañ bii perte la, parce que comme mën ngaa perte, bii gañ bii perte la. Voilà, loolu moo tax mu xaw am werante. Mais daal li nga xam ne mooy jënd crypto bi moom, denc, xaar ba mu am valeur nga jaay, loolu comme jënd terrain la mel, xaalis bu ñuy jaay ci internet la. Waane ba léegi tamit dafa laaj ay compétences techniques yu xóotu xóotu xóot. Voilà. Waaye nag lu mu xóot xóot xóot, nit moo ko defar, nit moo koy jàng, nit moo koy mën. Ku mu yitteel, boo ci defee yitte da nga ko mën. Lu lépp lu nit def yitte mën ko. Avion yi di naaw, ay nit a def yitte di ko naawal, ay nit ñoo koy piloté. Ku ci def yitte mën ko. Voilà. Léegi beneen bi stop bi nga xam si lay ñëw mooy nga def vente de formation. Par exemple tey vente de formation, man mii dama koy def. Mooy yow da ngay xam dara, li nga xam mën naa nekk xam-xam bu nekk ci sa bopp dong, mais du xam-xam boo xam ni par exemple tey au simple ñi nga xam ni dañoo am xam-xamu histoire, seen xam-xam du xam-xam boo xam ni kaas bii la wala ordinateur bi wala caméra bi. Xam-xam bi ci seen bopp rek la nekk, jeex na. Mooy histoire. Yow mën ngaa nett ñëpp seen maam fi mu jaar, mais loolu ci sa biir bopp la nekk. Wala nga am li nga xam ne mooy compétence. Compétence maanaam beneen xam-xam la boo xam ni xam nga ko, mais da mën nga koo def. Par exemple tey man xam naa nu ñuy réparer oto bu yàqu. Loolu compétence technique la, maanaam man am naa xam-xam yi sama biir bopp, mais ku gaare oto ma def ma jëmmal ko nga gis. Léegi nag ñaar yooyu yépp mën nga see def formation. Benn bi moo gën a yomb a def formation que beneen bi, muy defal muy bi nga xam-xam bi nga xam ne xam-xam buy nekk ci sa biir bopp la, yow nga war koo génnee ci sa bopp, sol ko ci yeneen bopp, ñu fay la. Loolu tam lu dox la ci yi gën a dox ci àdduna bi, lu ñuy jaay ci internet mooy loolu. Léegi nag am na nit ñu bëree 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 bëri am na lu ñu xam, li ñu xam xamul nit ñi xamuñu ni am na ñu ko bëgg xam te xamuñu ko. Léegi nag boo amee xam-xam te xamoo ni da ngaa am xam-xam, yaa ki xamul boo moytul da ngeen xaw a yem. Léegi boo amee xam-xam tam te exploité woo ko, yaa ki xamul da ngeen di ki xamul sax xëy na mooy tane, parce que moom amul xam-xam moo tax, parce que da nga am ba pare te exploité, kon kooku moo lay tane tuuti quoi. Waaw, mooy tane, voilà. Parce que nit ki boo amee xam-xam da ko war a exploité. Soit ni nga koy exploité mooy soit da nga koy jaay Yàlla baa nga jaay ko nit ñi. Jaay Yàlla mooy ngay jàngale gratuitement, sa xam-xam yi nekk sa bopp bi nga dugal si bopp nit ñi te dool la laaj dara, mais loolu yaag Yàlla yéen a am affaire, après Yàlla moo lay fay. Wala nga ne non non, man sama damaa soxla xaalis parce que dépense mi ngi à côté, léegi sama xam-xam dama koy jaay, ku bëgg da ngay ñëw da ngay fay. Loolu comme ni ma leen ko waxee, ci gën a dox ci monde bi la bokk, te ñu bëree bëri bëri mën nañ koo def te defuñu ko. Am na sama benn wóllëre, Tuubaa gi la dëkk. Moom papaam dafa am xam-xam ci benn fànn. Moom amul xam-xam ci fànn boobu, mais papaam daa am xam-xam ci fànn boobu. Am formation gratuite yu ma doon def, moom suivre na ko ci nu ñuy defaree ay chaîne, mën ci am xaalis, et cetera, et cetera. Léegi bi mu suivre loolu, moom mu gis ni moom papaam xam na lii, moom xamu ko moom, mais papaam gis na ni expert la ci domaine bi. Léegi nu mu def mooy dafa dem defar li nga xam ne mooy ay outils yu mu mën a defale maanaam xam-xamu papaam boobu promotion, pour xam-xam boobu ay nit ñu bari mën koo jëriñu. Moom plateforme bi mu ko dugal, plateforme boobu dem di uti ay clients yu koy fay ay publicité.
Plateforme yi ñëw dugal ay publicité, jël wàllam jox ko wàllam. Léegi moom exploité na xam-xam boo xam ne papaam mi ngi ko amoon, xam ko te exploité wu ko. Moom xam na fan la ñuy jaar exploité xam-xam boobu. Papaam moo am xam-xam bi, ñoom collaboré nañ. Papaam mooy jàllale xam-xam bi, moom moo koy filmer, moom moo koy def ci internet. Après léegi rémunération yi ñëw, moom séddoo bi nag moo xaw ma nu muy demee, loolu la xam naa ko, mais xaw ma nag ndax séddoo bi day jox paa bi wala danaan ko defal vidéo yi rek ma jël loolu moom. Mais nag ñu xam ne lu existe la, nit mën na am xam-xam, maanaam def ko ay formation di ko jaay. Exemple bu may joxe toujours bu terre à terre mooy tey nit ki bu fekkee ni dafa mën a attaaya lool, xam nga damay indi lu yomb loo xam ne ñëpp mën nañ koo comprendre. Nit ki attaayakat bu mag a mag la, ku mu attaayal boo ñamee rek da nga naan mooy sa waay yow moom foo jànge attaaya. Léegi mais moom chômeur la, léegi moom bu xalaatuuti war naa kal man am na lu ma aay, lii ma aay nan laa koy exploiter, utiliser internet pour mën ci am xaalis. Lu simple la, su ma nekkoon cas boobu lu simple la, mooy damay commencer ut sa jël sama téléphone, du ma ne ut caméra parce que caméra mën nga jënd caméra, mën na xaw a cher, mais da ngay jël sa téléphone ngay filmer sa bopp, vidéo yi rafet te leer, ngay expliquer nan la ñuy defaree attaaya, di filmer sa bopp. Bis bu nekk nga ñëw di expliquer. Nit ki su bëggee lawal bu fort nan la koy defaree, nga def ko vidéo. Nit ki su bëggee lawal bu xaw a woyof, su bëggee attaaya naar, su bëggee attaaya jeunes yi nga xam ne attaaya ñuul yu kukkuy, nan la koy defaree. Su naanaa mant, naanaa ordinaire, naanaa faas, ngun-ngun yépp bu si nekk lan lay def ci attaaya, lan mooy différence bi ak xorom polle wala yu demee noonu. Lu nekk nga defal ko vidéo boppam, jël sa temps expliquer ko ba nga xam ne ku ko gis dina leen nañ ci boppam. Loolu soo ko defee, bu fa jógee wane attaaya ni ñu koy defaree ci gaz, ndax caf am na ñu naan attaaya boo ko defee ci gaz cafka bi comme ni ñuy waxee rek, boo toggee ceeb ci gaz wala nga toggee ko ci matt wala nga toggee ko ci këriñ, caf dina feeñ ci cafka bi. Xaw ma nag, mais dafay bëri ñu koy wax. Mu expliquer attaaya gaz wala matt wala këriñ, benn bu ne nga defal ko vidéo ndax am na différence, amul différence. Léegi loolu bu koy def ay vidéo di ko def ci internet bi ba nit ñi xam ni kii maanaam spécialiste la ci attaaya, moom après mën na defar ay formation ne day jàngale nu ñuy attaaya, attaaya bu professionnel. Léegi xam nga affaire bi mën na la nuur nag ni lu ñàkk fayda, attaaya, attaaya kan moo koy jàng? Mais ma xamal leen benn affaire, actuellement nii nii am na ñoo xam ne dañuy jënd ñulug, ñulug bi ñu ñulug ci kër yi nii. Am na ñoo xam ne dañuy toog seen kër teg ay cin, togg mel ni kuy togg ceeb, def yëpp ba def ko ba ñulug ko ba nga xam ne ñulug bi sóor ceeb bi rek moo ci des. Ñu jël ñulug boobu teg ko nii, def ay vidéo ne damay jaay ñulug bi. Ay jigéen ñoo xam ne mënuñoo togg jënd ñulug bi indi ko seen kër teg, jël seen ceeb sóor ci, yàq seen ceeb jën. Am na nii may wax ak yéen. Am na ñoo xam ne dañuy jaay bëgëj, dañuy dem jënd bisaab defar ko bëgëj. Am na ñoo xam ne dañuy jaay nokkos. La moo tax ñu koy mën a jaay? Am ku toog sa kër defar sa nokkos, kan nga koy jaay? Doo ko jaay kenn. Mais internet bi moo leen permettre ñu mën def loolu. Pour joxe quelques exemples, yooyu yëpp am na, te ku ko wër ci TikTok bi, nga dugg TikTok nga def nokkos, di nga gis ñuy jaay nokkos. Nga def ñulug, di nga gis ñuy jaay ñulug. Nga def bëgëj, gis ñuy jaay bëgëj. Yooyu yëpp bu ngeen ko wër di ngeen ko gis. Parce que internet dafa la permettre maanaam lépp loo xam ne xam nga ko rek, comprendre nga, am na ko ko soxla. Loo mooy ñàkk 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 fayda ci yow, donte xam-xam la boo xam am na ko ko soxla te xamu ko, kooku pare na pour toog seetaan say vidéo ba mu jeex pour jàng ko, nga mën a monétiser ak ci plateforme yi bu def monétisation, wala pare na pour jënd li nga xam ne mooy formation bu dee da nga koy jaay, jaayee ko ko njëg goo xam ne yenoon na maanaa, pare na pour jënd formation bi pour mën a xam yow ni ngay defee. Exemple bi may indi sànq ci ataaya, dama ko def lu terre à terre, lu basique, waane noonu la nekkee réalité. Ku ko essayé da nga koy gis. Booy def ay vidéo ren ba dëwën di at di wane ni ñuy defee ataaya, di nga gis ñoo xam ne dinañ jënd si yow formation ataaya. Di nga gis ñoo xamante ni maanaam dinañ am xew, woo la ne la damaa bëgg nga ñëw gérer ataaya bi, fay la. Dañ la fay ne la kaay yow ni ma la gisee nii, man sama xew bi yow yaa ma doy, ataaya gan yi moom ñëwal gérer ko. Màggal Tuubaa dina am sa téléphone kar kar kar, borom dal yi, patron yi nekk seen dal yi am yooyu la ñuy def léegi, ku nekk di la woo ñëwal gérer ataaya bi ñu fay la. Yooyu loolu noonu lay demee teg teg, boo ko essayé di nga ko mën a gis. Léegi nag boo demee ba ci kanam nga gis ni business bi war nga koo gën a multiplier wu. Business boo mënti gis noonu la, booy commencer da ngay commencer tuuti, plus ngay dem muy évoluer, buy évoluer da ngay dem da nga koy mën a yokk muy gën a yaatu. Ni nga koy yokkee muy gën a yaatu nan la? Mooy da ngay def ay produits dérivés. Mooy yow da nga doon jàngale ataaya ci commencement bi, nga dem ba yàgg ngay def formation ataaya, nga dem ba yàgg maanaam ay nit di la jël di la fay nga leen di ataayaal, ay màggal ñu lay invité, wala bu ñu amee ngénte wala ceeb. Léegi lan nga si yokku? Mooy da ngay jaay sax naana nag.
Voilà, nga commencé nag yokk ci di jaay naanaa. Ñu bëri dinañ la commandé naana parce que dañu am sa waay ku xam naanaa la, parce que kii daaw ba ren muy def ay vidéo ataaya, kii man naanaam laay jënd. Ba pare nga ne leen man sama naana bi naanaa bio la, xam nga moo xew, mooy naanaa la boo xam ne amul engrais chimique, naanaa boo xam ni dañ koo jëmbat ci suuf si mu naturel, saf sàpp, amul benn kii. Gars yi dinañ la ko commandé di ko jënd. Bu yàggee nga yokk ci yeneen variété xeet yooyu nga xam ne comme naanaa la, ay ngun gën ak et cetera, naana ordinaire, naana menthe, et cetera, et cetera. Soo demee ba ci kanam noonu ngay mën a évoluer di dem ba yàgg nga dem commandé sa ay kaasu wit, kaasu wit yi ñuy ataaya, kaas yi nga def ci sa logo, sa business bi tudde nga ko par exemple Jóob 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 Lëwal, Jóob Lëwal nga ko tudde exemple, nga def njóobee li ñu baal ma Jóob Lëwal. Léegi nga commencé dem commandé, dem Chine commandé sa bopp say kaasu bopp, bind ci Jóob Lëwal. Léegi nga commencé def ay vidéo na am naa ay kaasu ataaya, kaas yi mooy kaas yi gën a neex a fuurale ci Sénégal, comprendre nga def ko ay paquet, ay par 6, par 12, def yépp nga def ko design bu rafet, marketing bu jaar yoon. Créé nga business boo xam ne yaa ngi ko créé ci toog yor téléphone di filmer sa bopp di ataaya. Mais lan moo la permettre loolu après mu dem ba nekk business bu am doole? Mooy internet, nga xam yow ni ñu koy utiliser. Loolu kese la. Mbir moo mu di jël lu mu la nuru lu simple simple, lu mu la nuru lu basique basique, soo xamee doole internet yow mën nga koo jël def ko liggéey. Man damaa xam kenn koo xam ni Touba gi la dëkk. Internet nag man doon naa ko wax ci benn groupe WhatsApp, ma xam naa futur nouvelle technologie ci Sénégal, yaakaar naa avenir bi Touba la. Waaw, parce que si seetlu bi ma am ci Sénégal, solo man ñi nga xam dañu may contacter di jëflante ak man, ñi ci gën a bari Touba lañ dëkk, ñoo xam dañuy yëngatu ci affaire internet yeeg nouvelle technologie, ñu si bari Touba lañ dëkk. Moo tax gis naan daal waa Touba mbir mi ñoom la gën a ñor yeneen zone yi ci Sénégal. Loolu lu ma gis la. Xëy na nag bu ñu ko organiser mën naa dem ba mel ni Silicon Valley ba la nekk États-Unis, nga xam ni yu bari yu ñuy utiliser technologie, ay borom xam-xam foofu la ñuy tëju, xalaat ko, xelli ko, defar ko, indil ñu ko, dañu ko jaay. Loolu xëy na lu mel noonu war na fa mën a am, te yaakaar am na ci comme université bu bees ubbi na fa, te université moom fu ñuy toggee yu mel noonu lay am. Xëy na côté scientifique bi dina dem ba dina jur lu mel noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yombal loolu. Léegi bu ko defee indi formation bi, ma nekkoon ci ki nga xamante ni mooy fii la dëkk Touba. Moom lan lay def business? Moom dafa toog mu xool ni moom maanaam ku mën a léeb la. Léeb mel bi ngeen di gis nii, ku mën a léeb la. Léegi gis na ni tamit moom su ma nee ku mën a léeb la, moom xam na ay léeb yu bari ba pare xam nu ñuy léebe, parce que léeb tam xam-xam la. Bu fekkee par exemple tey man mii tey maa loolu lépp mën naay lépp, kenn du ma déglu, parce que léeb boo xam ni du am commencement, du am daaneel, du am, du xoromu, du neex, kenn du ko déglu. Mais macha Allah, waajooju Yàlla da ko may mu am fasaaxa, mën a léeb. Léegi dafa ubbi seen YouTube, mën ngeen ko xool, xam naa dina am ñu bëri ñi sax yoo xam ne peut-être ñi ngi seetaan ay léebam, peut-être te su ma tuddul turam duñ ko xam, muy Sen Production, te logo bi bu la. Voilà, Touba gi la dëkk. Moom léeb lay def, bu léebee après enregistré ko audio, def ko montage vidéo, léegi def ci ay design, maanaam indi ay nit yoo xam ne dañuy illustrer, parce que xam nga booy déglu ab wax te gisoo dara, sooy déglu di gis moo dàq. Mu indi ay image illustré ko. Loolu la def chaîne YouTube, di ko def, di ko def, di ko def, ba chaîne YouTube bi mu am collaboration ak ñi nga xam ne ñooy waa YouTube. YouTube di benn filiale bu di benn société bu bokk ci li nga xamante ni mooy Google. Léegi mu def ak ñoom collaboration, ñoom ñuy dawal publicité ci ay vidéo di ko fay. Loolu fi mu nekk nii may wax ak yéen mooy liggéeyam principal. Te mën naa ci citer ay exemple yoo xam ne du jeex, waaye kon temps bi day dem. Kon rek pour wax njëriñu formation, bu kenn xeeb li nga xam, man loolu laa, bu kenn xeeb li nga xam. Su fekkee yow par exemple tey jàng alxuraan ba wàcc, leer na la ni mokkal nga alxuraan, leer na la ni neex nga baat, te yaa ngi chômé, jëlal sa téléphone ngay def ay vidéo alxuraan, def sa chaîne YouTube, def sa compte TikTok, def compte Instagram, def compte li nga xamante ni mooy X. Compte yooyu yëpp chaque jour nga jàng ay aay alxuraan, moo xam 10 moo xam 5, nga ko fay dugal. Su yàggee soo demee ba chaîne bi développé, di nga am ay collaboration, mën ko monétiser, te dina am yeneen dérivé yu ci mën a am, dina am ay nit yu la mën a contacter, proposer la yeneen façon yoo xam ni da ngeen koy mën a liggéey. Parce que boo toogee sa kër xam li nga xam te kenn xamul ni xam nga ko, nan la ko nit ñi di, nan la nit mën di daw di la wutal si, duñ ko mën a jëriñoo. Il faut nit ñi xam ne li nga xam xam nga ko. Te noonu nan lañ ko mën a xamee? Moyen bi ci gën a gaaw, gën cee efficace mooy internet. Internet ngay dugal benn vidéo léegi léegi léegi, bala muy def une heure de temps vidéo bi Tas ci àdduna wërngal këpp. Yow dina egg foo xam ne sax yow mosoo xalaat ne vidéo mën na faa egg. Nga def benn audio noonu, nga def photo noonu. Kon loolu bu ko kenn négliger. Lu nit lu si nit xam, commencé di ci def formation. Léegi nag benn tips am na ci formation boo xam ne lu am solo mooy benn mbóot. Tips mooy mbóot. Mbóot bi mooy sooy jàngale ay mbir, mbir yi toujours bul commencé bëri rek ñëw di fayeeku. Non, non, soo commencé da ngay ñëw ngay laaye biir nit ñi, ngay def gratuitement. Sooy def gratuitement nag, ñun ñëpp xam nañ ne kenn mënu ci dëkk. Dina am di nga egg foo xam ne il faut ngay commencer di fayeeku, mais da ngay commencer gratuitement. Sooy commencer gratuitement, soo demee ba ci kanam nag léegi, pour ñi bëgg a xóotal, ñoom ngay defal formation yi di leen ko jaay. Waaw, loolu tam lu ci am solo la. Te nit ñi bu ñu lay suivre di jëriñu ci sa xam-xam gratuitement, bis boo defee loo xam ne da nga koy jaay, maanaam da nga leen a ubbil buntu ñu ñëw ne la jërëjëf, mooy dañuy ñëw jënd formation bi. Nit mën na jënd formation bi sax te fekk du ko utiliser, mais yàgg naa jëriñu ci yow loo doon def te mësta am buntu ne la jërëjëf. Yow mu dégg da ngay jaay formation, mu ñëw jënd ko pour façon wam pour wax la jërëjëf la. Exemple tey man sama invitation bi ma invité fii, façon la ci wax jërëjëf Al Wafa. Lu tax? Dafa def 4 at wala 5 at ci ginnaaw, ma doon def recherche ci internet ci wàllum niim. Niim daal lan lay jariñ ci wér-gu-yaram doomu aadama. Ma tombe ci benn vidéo boo xam ni ki ko defoon ñu ngi koy wax ministre Bassirou Sarr. Bi ma seetaanee vidéo ba mu jeex, man lépp li nekkoon sama bopp mu jaaxaloon ma ci niim, moom leeral na ko ci vidéo boobu, ba leeral ci loo xam ne sax man xalaatuma ko woon. Vidéo boobu bi ma ko toppee, fii la ko defee woon ci jotaay bii. Kon man teew bi ma teew fii tey, genre delloo njukkal la, genre sant la ci loo xam ni teraanga boo xam ne defaloon ngeen ma ko te xamuma leen, ngeen xam ma, yëgoo leen ni defal ngeen ma ko. Maa ngi toog Dakar suivre loo xamante ni programme boo xam ne am na fii ba passé, may wër lu aju ci loolu, tombe ci vidéo boobu. La ma bëggoon a xam yëpp ma xam ko ci vidéo boobu, te ka ko defoon vidéo bi jotaay bi la ko defee woon. Voilà, kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di ñaan Yàlla leen ko Yàlla defal yiw bëree bëree bëri. Beneen bi su topp, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ay service, soit ngay def conception wala ngay def réparation wala ngay def fabrication. Service tamit dañ koy jaay ci internet. Service yi bëri na. Par exemple tey yow mën na am loo xam da nga koy liggéey, da ngay def par exemple tey sérigraphie wala ngay def yu mel noonu, mais ubbi nga fii ci Daaru benn place boo xam ni maanaam yow loolu ngay def, mais peut-être fii gisoo fi client. Nga xool xool gis ni gisoo fi client, nga ne: "Ah, man kat, est-ce que du ma tuxu Dakar? Parce que Dakar comme fa la activité yi ëppee daal, xëy na boo fa demee nga ëpp client." Am na ñu koy def, te fekk léeg-léeg mën na koo bañ a jar, parce que da ngay dem Dakar, da ngay louer local. Local ba ngay louer, boo moytul sa genn wàllu bénéfice dana ko lekk. Li gën mooy nga toog Daaru gii, nga ubbi fii place service bi nga bëgg a def. Léegi li nga bëgg a def, fexeel ba loo ci def lu mu ndaw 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 ndaw, vidéo ko. Lu mu ndaw ndaw, bu ko xeeb, vidéo ko. Doole ji loolu am aka neexoon nit ñi xam ko. Loo def, vidéo ko, def ko ci internet, expliquer ko. Ci kanam tuuti ay nit dinañ toog Dakar di la contacter di la liggéeyloo, ay nit dinañ toog Ndar di la contacter di la liggéeyloo. Ñi lay liggéey ñoo ñëpp kenn du ci dëkk daal. Lan moo lay mën a may loolu? Internet moo la mën a may loolu. Te bu boobaa yaa ngi toog fii ci dëkk bi nga xam ni peut-être fayoo fi location. Mais am na ñoo xam dañuy defe ne balaa seen mbir dox ñu dem Dakar, fekk déedéet, loolu xeewi na. Su dee xam nga, xeewi na, parce que internet may na la nga mën a toog fi nga dëkk di jëflanteeg ñépp ci àdduna bi. Man am na ay jamono ma bëgg a commander benn lal ak armoire. Ki nga xamante ni moom laa gisoon mu koy defar, moom ma nga dëkk Tëngéej, Rufisque, te boobu man maa ngi Espagne. Ma contacté ko, jëflanteeg moom. Waa ji léegi Tëngéej googu mu toog, bu ne woon: "Ah non, Tëngéej daal, est-ce que menuiserie bi dox na fi? Xaar ma dem Dakar." Genn wàll la muy gañee ci menuiserie bi da koy fayee location ak ay lekk ak yooyu. Bala muy yàgg mu takk fab ñaareel, bu ko defee jabaram bi mu bàyyi fi commencé am moom problème. Voilà, yooyu rek lay indi. Moo tax mun ngaa toog Daaru di fi doxal li nga bëgg a doxal. Li ci am solo mooy fexeel nouvelle technologie yi nga xam ne moom la moo ubbil na la ay bunt. Bunt yi mu la ubbil nga jaar fa, loolu kese la. Mais bunt yi su ubbee ko te jaaroo fa tamit, bunt yi fi ñuy jëmale doomu aadama doo fa mën a jëm. Moo tax soxlawul, ma koy répété bu baax, képp ku nekk ci àdduna, foo munti nekk ci Sénégal, rawatina fii, soxlawul nga defe ne balaa sa mbir a dox nga déplacé wu. Même sax nekkatul balaa sa mbir a dox nga dem Europe, parce que man Europe nekkoon naa fa, def naa fa 9 at, xam naa la fa xew. Man dama koo ba ñibbisi fii. Lan moo tax? Parce que xam naa, comprendre naa internet comment ça fonctionne.
Xam naa nan laay gañe xaalis ci internet, xam naa nu may lijjanti sama bopp. Te loolu xam-xam la boo xam ne boo ko xasee xam mu nekk sa biir bopp bi, xanaa ñu dagg sa bopp bi, mais sa bopp bu ñu ko daggul moom yow, maanaam toujours mi ngi ak yow, da nga ko mën a utiliser. Léegi nag loolu, jeune boo xam ne xam nga ko, jeune boo xam ne xam nga ko, doo waxuma la Dakar sax de, dootoo rêver dem États-Unis, parce que mën nga toog fii, li nga bëgg nga am ko te doo dem foofu. Il suffit tout simplement nga comprendre technologie nu muy fonctionner. Su fekkee jàngoo français, jàngoo arabe, jàngoo benn lu ñuy jàng, nga am sa tur sax mënoo ko bind ci benn làkk, c'est pas grave, mën nga cee réussir. Parce que ay nit ñu mel situation boobu, man ñu ma xam, ñoo xam ne suivre nañ ay formation gratuite yoo xam ne def nañ ko, réussir ci ba wan ñu seen ay résultats. Sànq ci suba, xam naa duñu comme ay données personnelles moo tax am na yoo xam duñu ko mën a wane, sinon dañ leen koy wan téléphone bi ngeen gis ko. Dafa am benn jeune bu ma contacté, mu ah dafa jot benn paiement. Paiement bi mi ngi nekk 1712 dollars, astafurlah, euro, 1712 euros je crois. Léegi mu may laaj ndax dinañ ko envoyé, te weer bi lañ ko war a envoyé compte banque. Mu may laaj ndax dina si jot. Bi ma ko waxee, avant ma koy tontu, ay ree damaa jàpp, ndax man damaa nekkoon ci même situation ko moom. Muy xaalis bi ma njëkk a gagné ci internet, bi ma ko gagné damaa ne lii bala maa gëm ni naa si jot, man mu ñëw ñu fay ma ko ba pare. Tellement dafa mel ni daa yomb ci man ni ma ko gagné, ba damaa jàppoon ni ay naxaate la, duñ ma ko fay. Ñu fay ma ko, ma continuer beneen weer ñu fay ma, ma continuer beneen weer ñu fay ma. Léegi ah booy dem tuuti nag da nga koy commencé tàmm, day dootul nekk ci dara si yow. Waa ji bi ma message suuf envoyé ma capture bi, 1700 et quelques euros. Mu ne ma est-ce que lii dinañ ma ko fay banque bi? Dégg naa dem naa Chat GPT. Chat GPT benn kii la, benn xam naa am nañu ko xam fii ñu bëri, Abdourahmane. Benn application la boo xam ni nee nañ dañ ko defal xel moo xam ni comme xelu doomu aadama la mel, mais xel la boo xam ni ordinateur la, loo ko laaj mu tontu la. Mu ne ma dem naa ci moom, laaj naa ko, waaye nee na ma noo banque bi des fois bu ëppee 1000 euros xëy na duñ la ko fay. Léegi nag ma ne ko waa après léegi yow laaj nga Chat GPT ba ñëw di ma laaj ko, nga xanaa Chat GPT kon wóoluwoo ko. Ma ne ko non, Chat GPT dalaa wax li général la la wax, maanaam li nga xam ni peut-être mën naa nekk loo xam ne lu yaatoo yaatu, loolu la la wax, mais ci sa kaayow loo gañe dañ la koy fay. Ma ne ko bu doon 10 millions nga gañe sax, banque bi dina la ko fay benn yoon. Te kook te ki ma message affaire bi, li ci gën a neex mooy su amee 25 ans ci la yem. Nit ko am 25 ans nekk Sénégal gii, demul États-Unis, demul France, demul feneen, mën a gagné ci benn weer 1700, 1700 yaakaar naa romb na 1 million di dem, parce que 1500 euros mooy 1 million. Kon romb na 1 million, 1 million peut-être 100 wala 150 wala 200, mu mën koo gagné ci benn weer. Te am na beneen jeune boo xam ni xam naa ko, 18 ans. Xam nga li may wax nii, ñu bëri nga koy suivre, ñoo xam dañ may suivre, dañuy topp samay formation gratuite, ñu ngi si ay groupe WhatsApp yi may def. Maanaam li may wax ñoom dinañ ko xam bu baax a baax. Koo xamante ni maanaam 18 ans amu ko. Lu tax ma ne amul 18 ans mooy premier paiement mënu ko woon a fayeeku, ndaxte mënta woon a ubbi compte banque, ndaxte amul woon carte d'identité. Mu ne ma awma carte d'identité, moo tax mënu ma am compte banque. Comprendre nga? Mu ne ma ndax mën naa utiliser sa compte banque pour fayeeku. Léegi moom chaque weer minimum minimum dina gagné 100 000. Fan lay gagné 100 000? Ci ay vidéo yu muy def, di ko def ci li nga xam mooy YouTube kottu rek. Donc am na yoo xam ne fii mën na leen a jaaxal, am na koo xam ne mën na YouTube 100 000 par weer ci ko amul 18 ans. Waaw, lu mën a nekk la, te ñu baree bari ñu ngi koy def. Li ci am kay mooy dafa am loo xam ne boo ci xasee teg sa loxo, comme dama daan dégg ñu koy nettali bu njëkk ba, su ma juumee ngeen corriger ma, dañ ne daa am lu ñu daan def del, dañ ko daan def xaw ma langaaburi, dañ ko daan nëbb. Buñ ko nëbbee des fois ñu ne après ñu koy wër, guddi lañ ko daan def, ñu koy wër. Ku ko njëkk a gis yow da ngay dóor ñeneen ñi wala yu demee noonu. Léegi ki ko njëkk a gis toujours day noppi, parce que day noppi ba egg nee nañ ci naanukaay ba, bu déggee ci naanukaay ba soo ko ñëpp xam ni moo yor affaire bi, parce que bu ñu ko teelee xam ni yaa ko yor, dañ koy nangu ci yow. Comprendre nga? Léegi ñu bëri nag ci cas boobu lañ nekk, maanaam bu ñu xasee ba nekk ci yëf yi, dañuy defe ne bu ci ñëpp nekkee mbir mi day yàqu. Te loolu li amoon ci effet télécentre du am ci internet. Effet télécentre mooy lan? Ñi nga xam ne jamonoy télécentre peut-être xam nañ ko, xam naa ñi nga xam ne dañuy féete ndaw moom télécentre mën nañ ko bañ a xam. Dafa amoon ay cabines yu bari daan ubbi ci quartier yi. Boo daan boobu téléphone portable yi melul nii mu meloon. Soo bëggee téléphoné da ngay dem ci télécentre bi nga fay 100 francs, après nga composé nga woote. Voilà, loolu moo nekkoon ay télécentre. Léegi nag loolu commencé dox, bopp koñ boo dox kenn ubbi fa télécentre, bopp koñ boo dem kenn ubbi fa télécentre, affaire bi àndandoo doxatul, mu daal di tëj. Voilà, mi ngi mel ni Wave yi rek, boo demee Dakar bopp koñ boo tourné benn Wave, comme noonu la. Voilà, léegi loolu mooy li nga xam ne moo si nekk, ngeen bàyyi ko xel. Internet am na doole trop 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 trop, te ci népp, maanaam ci benn façon yépp lañ ci mënee gagné xaalis. Loo xalaat mën nañ ci gagné xaalis.
Am na benn jeune mi ngi dëkk Thiès, dina am ci, xam naa jeunes yi nekk ci internet bi am ñu ko xam, mi ngi tudd Cheikh Freestyle, yow war nga ko xam. Moom Yàlla da ko may don wu maanaam dafa mën a jongle, maanaam bu mën na yor bal fii di ko jongle 30 minutes bal bi du wadd. Loolu don bu mu am la moom. Léegi lan lay def? Filmer boppam di jongle moo ak ay xaritam. Loolu moo ko may mooy dox di dox di dox di dox ba mu dem am ci seen YouTube bu mag a mag a mag. Bu ngeen duggee ci YouTube ngeen tàppe ko Cheikh Freestyle. Actuellement day def ay collaboration, day def ay publicité et cetera, day def ay interview ak joueur équipe nationale yi. Te mi ngi commencé, man ba ma koy xam muy commencé, mi ngi commencé ci yor bal di jongle di ko filmer di ko def ci li nga xam mooy YouTube. Te lenn kese la moom, loolu du sax lu mu jàngi école, don bu mu am la kese, mais dafa ne naa exploité sama don, don bi la exploité. Par exemple tey da ngay gis koo xam ni développé na, bu dee ci côté diine, développé na ci internet trop trop trop. Lan lay def ci internet? Mooy day joxe ay wird. Moom xam-xamam dafa xam wird yi daal, day leen a xam tur Yàlla bu nekk, xam na lim bu muy bu ci gën a baax foo koy jaar. Léegi muy def ay vidéo, ku werd nangam nangam di nga ci am nangam, ku werd nangam, bis mu ne def vidéo. Ci kanam tuuti nit ñi du ñu bëri duñu werd li muy joxe de genn wàll. Xam lu ñuy def? Dañuy dem ci moom ñaanal ma, fay ko mu ñaanal leen, parce que seen bopp duñ maam, seen bopp du leen doy ci mbir mi. Waa ji joxe secret yi moo leen doy ci mbir mi. Moo tax joxe gratis du la yàqal dara si li nga war a gagné. Da nga si ko xam day joxe ay secret gratuitement, waaye man sax mën naa ko jël sax sama bopp, bañ a jël keneen, parce que sama bopp moo gën a jege. Maanaam man dama doon def depuis 2019, maa ngi def ay formation gratuite ci nu ñuy gagné xaalis ci internet, utiliser plateforme bi tudd YouTube. Formation gratuite, jël sama temps bët di jàngale. Waane formation yooyu may def gratuitement tax na am na ñoo xam ne tey bu ñu amee problème ci YouTube de, maanaam li gën a rek xorom ci mbir mi mooy li ñu am problème, man def naa ci vidéo wala boo ci amee problème nii nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def mu réglé. Mais dañ ci am problème, ñu dem seetaan vidéo ba pare ne non, gis naa vidéo bi de, waaye dama bëgg nga defaral ma ko. Balaa bu dee nag damay man jàngale gratuite laa mën, bu dee dama lay defaral da ngay fay. Waa garaawul, ñaata ngay fayee ko? Ñu fay ma, ma defaral leen ko. Te kooku kat man li ma ko defaral man wane naa ko. Léegi la sax man damay du ma comprendre. Te kat toujours balaa ma lay fayee ko dinaa la wax loolu, du ma fayee kenn bàyyi ko noonu, parce que man dama naan nit, damay xalaat nit ki des fois mën na am mu may contacter te xamul ni loolu man jàngale naa ko gratuitement. Su ko defee toujours damay njëkk ne la lii def naa ci vidéo, demal nga seetaan ko. Soo ko seetaanee ñëw ne ma seetaan naa ko waaye defaral ma, ma xam ne nag sa responsabilité la, fay ma temps ma defaral la, nga fay ma defaral la. Te pourtant jàngale naa ko gratuitement. Su fekkoon dama naan non, su ma jàngalee gratuitement man kon sama business day yàqu, kon du ma encaissé sa dërëm. Kenn ku ne bu ragal loolu, xamal ni lépp lu nit ñi jàpp ni expert nga ci, dina am ñoo xamante ni soo nekkee mécanicien ngay wane nu ñuy réparer oto A ba Z, am na benn benn yoo xam ni Yàlla moo leen bindee noonu. Ñoom lu ñu gis dañ koy bëgg a def. Boo leen jàngalee dañuy dem, dañuy def. Seen oto bu paanee dañuy jël sa vidéo di seetaan, di def, di seet ba réparer oto bi, parce que am nañ xarañte googu. Mais am na ñoo xam ne bu seen oto paanee dañ lay woo téléphone, yow donte jàngale ko nu ñu koy réparer, kaay réparer ma, parce que dañ naan sa waay moom lii xam na ko. Moo tax bu kenn ragal loolu. Loolu tam c'est très important ñu boole ko si ngeen xam ko. Bu kenn ragal jàngale gratuitement. Voilà, exemple yi ñu joxe yaakaar naa illustré na ko bu baax a baax. Léegi leneen li si topp mooy réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi taxaw fu mu tolloon naa ko xam de. Waaw, léegi réseaux sociaux yi moo ci des. Réseaux sociaux yi nag biñ ciy mujj mooy YouTube, parce que moo ñu ci gën a intéressé, parce que boobu laa wax sànq ne leen maanaam mooy bi nga xamante ni ki nga xam ne jàngul lenn. Te man su ma nee jàngul lenn mooy koo xam ne turam mënu koo bind ci arabe, mënu koo bind ci français fii ci Sénégal. Kooku laa jàpp ku jàngul lenn. Kooku sax mën na ci am xaalis. Voilà. Léegi bu ñëwee ci réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi dafa bëri, yu bare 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 la. Mais nag Sénégal dafa am yoo xam moom lañ gën a xam. Fii boo nee réseaux sociaux yi rek ñun la TikTok, pare nañ ci. Voilà, parce que defe nañ daal TikTok bi moom fa la fii xewe. Mais TikTok ci mujjee ñëw la bokk, te maanaam concurrence la boo xam ne Chine moom moo ko bëgg a def ci États-Unis. Loolu kese la. Voilà, mooy YouTube nga utiliser ko, wala nga utiliser TikTok, wala nga utiliser li nga xam ne mooy Instagram, wala nga utiliser li nga xam ne mooy Facebook, wala nga utiliser li nga xam ne mooy X, muy cinq yoo xam ni ñu bëri fi xam nañ ko. Bu dee X muy Twitter, peut-être ñi ci côté ñi naan intellectuel yi des fois ñoom ñoo fa gën a bëri. Voilà. Bu dee li nga xam ne mooy Instagram, ñi nga xam ni peut-être affaire influence ak yooyu la ñuy def ñoo fa gën a bëri, parce que affaire image la. Bu dee TikTok moom, bu dee Facebook tamit ñiy jaay léeg-léeg ñoo fa gën a bëri, donte léegi ñeneen a nga fa, mais toujours ñi gën a bëri rek laa wax. Voilà. Bu dee nag li nga xam ne mooy TikTok moom marché bu tas la TikTok. Voilà. Bu dee YouTube moom, ñi nga xam dañuy gën a def lu gën a organiser ci ay vidéo, YouTube lañu ëpp lu ñuy utiliser.
Léegi nag plateforme yi ma lim noonu, am na yeneen yoo xam ne ay téeméeri téeméer yoo xam ne ci yeneen dëkk tubaab yi dañ leen di utiliser, xam leen bu baax a baax. Par exemple, am na boo xam ne Pinterest la tudd, am na benn benn yu ko xam fii, parce que bu ñuy wër ay image léeg-léeg lu si bëri Pinterest nga koy jëlee, ak yeneen yoo xam ni bari nañ. Voilà, ay Reddit kii la, réseau social la boo xam tam am na doole. Mais comme fii Sénégal ñun li ñuy utiliser rek ci yooyu lañ mën a waxtaan, parce que li ñuy waxtaan Sénégalais la gën a concerné. Da ngay gis koo xamante ne par exemple tey réseau yooyu soo leen utiliser ni nga leen war a utiliser, lépp loo xalaat ak loo xalaatul, loo jàpp ni mën nga koo def ak mënoo koo def, mën naa dox, mënta dox, soo utiliser réseau yi ñoom ñëpp ñëpp, loolu dana dox, da nga ko defar, dana nekk business, da nga ci mën a am xaalis, di ci mën a liggéey dignement. Te nag ñu bañ a fàtte benn affaire: liggéey maanaam jaamu Yàlla la. Liggéey du pour rek pour am xaalis kese. Le fait que ngay liggéey maanaam daf lay sax dindil ay tuuma. Par exemple tey jeune, ñaari jeune bu ñu nekkee ci kër, benn jeune bi heure bu xëyee day liggéey, benn jeune bi heure bu xëyee day nelaw ak naan ataaya, deful dara. Mu jékki-jékki am ku jigéen ku nekk ci kër gi am benn caq oram wala lamam réer, te fekk na kiy liggéey moo ko sàcc. Kenn du njort ni moo ko sàcc. Voilà, fii ak feeñul kenn du njort ni moo ko sàcc. Ki nga xam moom day xëy dem fubali, ñëw naan ataaya, naan café wala yooyu, deful dara, toujours moom lañ xam nga njort moom ñaari pour mu rafet dafa difficile. Toujours kooku la ñuy njort ni moo sàcc yëf yi jusqu'à preuve du contraire. Loolu nag liggéey da lay di tuuma yu mel noonu ak yu sew sew yu liggéey da koy dindi. Même boo amul, boo ci amagul alal, nekkal ci dara di ko def, ñépp xam ni kii lii lay def, parce que bu ko defee di nga respecté sa bopp, nit ñi respecté la. Léegi nag liggéey yooyu bu mu ci mën ci doon, mën nga koo def ci, mën nga ko utiliser internet pour multiplier ko. Effet multiplicateur bu mel ni internet, ça n'existe pas, amul. Lépp loo mën ci def, def ko comme liggéey, li nga ci mën di gagner soo utiliser internet maanaam dina ko multiplier par 1000. Fépp foo yaakaaroon ne du fa egg, dana fa egg. Léegi nag lii ñu fi wax, képp koo xam ne jeune la te yaa ngi ci jotaay bi wala nga ñuy suivre ci internet bi, li ma lay conseil, bu dee maanaam liggéeyoo woon, à partir tey nga commencé loolu, commencé bis ni que tey nga commencé: man damay utiliser internet pour liggéey, mais dootuma ko utiliser pour perte temps, dootuma ko utiliser pour fo, dootuma ko utiliser pour lu ñàkk fayda, dootuma ko utiliser pour nekk di saagante, dootuma ko utiliser pour di commentaire ak di def yoo xam ni amul bopp amul génn, du la mujjee fenn. Te nag bu ñu fàttee dund gi dañ fiy dund, waaye question de temps la, ñun ñëpp ci biir suuf lañ jëm, comme suñu maam yi ni ñu demee ci biir suuf. Après suñuy sët yi, suñuy doom yi ñëw, après suñuy sët yi ñëw. Léegi nag bu fekkee ñun dañ doon def lu bon ci internet bi, bàyyi ko ci, léegi mu jékki-jékki maara day taale, ñu jékki-jékki dee, suñu compte ñu créé woon ci internet bi, kenn xamul email ba, kenn xamul mot de passe bi, maanaam caabi yi ñu ko tëje woon kenn mënu koo tijji. Léegi ñun loolu ñu defoon lu bon nekk ci internet bi, continuer nekk ci internet bi. Léegi après ñun ñu nekk àllaaxira toog di xool li nekk ci internet bi te daa bon te ñoo ko ci defoon. Loolu dina naqaree expliquer de. Voilà, moo tax internet bi kenn ku ne da ngay xool bu baax li nga ciy def, parce que dee day bette. Am na suñu benn nit boo xamante ni ci internet bi la nekkoon, war na def ay 4 at ci ginnaaw, Yàlla def mu génn àdduna, mu génn àdduna jeune. Waane man toujours dama koy jël comme exemple. Bi mu génnee àdduna, seen YouTube la yoroon. Seen YouTube bi daf ci daan def ay jàngale yoo xam ni ay histoire yu mel ni ay léeb ak yu demee noonu, mais yépp dafa doon am ci fin bi leçon de morale. Ci fin bi da daan am daal njàngale mu am solo moo xam ni day tax nit ki moytu dara wala yu demee noonu. Mais dafa jékki-jékki mu feebar feebar bu gaaw, génn àdduna. Bi mu génn àdduna, téléphone bi nga xam ne si la defoon compte boobu doon ko utiliser di liggéey, téléphone ba maanaam kenn mënu koo ubbi pour mën a compte boobu nga mën koo eggali, parce que boobu monétiser woon na compte bi ba moom ci laa daan gañ xaalis ba ci faj ay soxlaam. Léegi nag raqam bu góor su ko mënoon ubbi dina ko mën a continuer peut-être, wala kenn ci kër ga, mais malheureusement kenn mënu ko ubbi, parce que ni mu ko sécuriser woon moom waxu ko woon kenn. Léegi chaîne boobu ba léegi nii mi ngi ci YouTube, nit ñi ay nit di ko seetaan, histoire yooyu di ci jëriñu. Léegi loolu muy tekki moom léegi ma nga àllaaxira, mais bàyyi na fi chaîne YouTube boo xam ni moom ay jàngal yu am solo la ci doon def, ay nit continuer di ci jàng, tuyaaba yooyu dañ koy fekk moom fa mu nekk. Voilà, loolu tam dafa mat a bàyyi xel. Moo tax man affaire boobu dama koy bàyyi xel toujours ci li may def, toujours tam dama koy dénkaane ci ñi nga xamante ni dañoo moo bokk ak ñoom di nekk di leen defal formation, wala ma nekk ak ñoom ci ay groupe WhatsApp, dama leen di bàyyiloo xel loolu bu baax a baax. Parce que dafa am ay jamono benn waay bu ma envoyé, sénégalais la, mu envoyé ma benn compte. Xam nga technologie yu bees yi ñu naan IA, muy intelligence artificielle, maanaam tubaab yi dañoo defar xel moo xam ni dañ ne comme xelu doomu aadama lañ jéem a copier. Bi ñu ko jéemee copier, yi def ko ci ordinateur rek, téléphone yi. Léegi nag loolu da lay permettre yow ngay defar ay mbir yoo xam ni existé wul.
Loo xam daal mën ngaa jël benn ni mën naa jël tey Abdourahmane mi tey, ma ñëw dindi bàyyi laatam bi, solal ko chemise wala solal ko cap, te su ma ko tegee di ku ñëw xool photo bi mu day waat wàcc ni kii Abdourahmane la. Loolu AI dafa permettre loolu. Léegi moom mu jël li nga xamante mooy photo, du ma ne sax mu jël yonent Yàlla Isa alayhi salaam, parce que yonent Yàlla Isa am na nataal bu ñu koy nataal quoi, nataal bi ñu koy nataal si kii. Mu jël nataal boobu moom dem dugal ko ci IA yi, def ko mu toog ak ay xale di wax ak xale yi, beneen visio day def mu après mu nekk ñëw di wax ak ay xale, di leen nax noonu, di leen jox ay bonbon, di def ay affaire. Mu envoyé ma ko ne ma compte bi dama koo bëgg a monétiser, mais dafa am problème. Ma ne ko compte bi kay dina am problème, lu toll ne ab yonent nga jël ko di ko def loolu loo xam ne def. Ma ne ko du yonent bi si boppam, mais photo yonent bi la jël. De am na jëmm bu ñu ko jëmal yonent Yàlla Isa alayhi salaam ne moom la, mu jël jëmm jooju nag léegi di ko defloo ay gestes yoo xam ne defu ko. Ma ne ko yow lii, ma ne ko lii de bu doon maa yow dinaa ko supprimer tey tey tey, parce que lii boo dee woon tey tey yow xamoon la moo la si mën a fekk. Ma ne ko nag man sa compte bi du ma ci connecté, du ma monétiser, du ma defar. Wan ngi ma ko wan ma gis ko sax man regretté naa ko. Li ma lay conseillé nag mooy intelligence artificielle yi du lum ñu may ñu jël, déedéet. Àdduna wërngal këpp sa àdduna si boppam ak jamono du lum la may nga jël. Soo mayee loo xam ne lu baax la nga jël, su la mayee lu safaan nga bàyyi fa. Internet tam ñu bàyyi xel loolu, am na revers de la médaille. Mooy internet li may wax li muy baax baax baax, li ma siy wax yépp nga mën ci def ay business. Jeunes itam bàyyi leen xel bu baax a baax, am na revers de la médaille. Revers de la médaille mooy paaka ñaari boor la, paaka ñaari boor la. Da nga ci mën a def lu bon, noonu nga ci mën a defee lu baax. Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel, rawatina intelligence artificielle yi, surtout intelligence artificielle générative nga xam dalay may nga générer lu la neex, lu la neex ak nu mu la neexee mën nga ko générer noonu, comprendre nga? Te loolu musiba la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nañ xam ne daal IA yi ñëw, IA mi ngi fi, luy dooleel internet la, lu koy gën a yombal, gën koo nooyal, gën koo ritaxal, gën a yombal suñu liggéey. Ñu mel ni ñun nga xam dañuy liggéey ci internet, da ko gën a yombal. Waane nag lu bon lim ñuy permettre yombal ñu ko tamit, nañ ko bañ a def. Loolu ndénkaane boo xam ne la ñu koy dénk jeunes yi nga xam dañuy yëngatu ci application yi wala nekk ci internet bi, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, du lu ñu IA yi may rek ñu jël ko, bàyyi leen ci xel. Léegi nag ci li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi ma leen wax sànq, nga xamante ni majorité sénégalais yi dañ koy utiliser, mais majorité sénégalais yi dañ ci perte temps. Majorité sénégalais yi dañuy utiliser réseaux sociaux yi pour gën a gonfler seeni bàkkaar. Majorité sénégalais yi dañuy si su ma nee majorité sénégalais yi rek mooy ñi nekk ci réseau yi, parce que Sénégal yoo xam nekkuñu ci réseau yi, voilà. Parce que waxin la, parce que mi ngi mel ni rek tey nga ne sénégalais yi dañoo ñaaw. Soo waxee loolu, sénégalais yi buñ dee 100, waxoo 100 yëpp, xëy na 51 bi bu ñaawee, bu nga ne sénégalais yi dañoo ñaaw, parce que mi ngi mel bu ñu voté élection rek majorité bi mooy yóbbu ñu si des. Waaw, loolu la. Dañuy nekk ci internet bi di def loo xam ni amul bopp amul genn, baaxul. Te loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax, ndaxte lii nga xamante ni day suñu temps la bu ñuy def ci réseau yooyu, moom mooy gonfler réseau yooyu, mooy dundal li nga xam ne mooy réseau yooyu. Donte nag am na ñoo xam ni dañ naan noo réseau yi, données yi et cetera, parce que bu yàggul yéen a ngi gis, xam naa ñu bari yëg nañ ko fii, muy Starlink, muy ki nga xamante ni moom Tesla, muy Elon Musk, moo signé ak gouvernement Sénégal, indi fi ay pour ñu autoriser ko mu jaay fi ay antennes yoo xam ni da lay permettre ngay am li nga xamante ni mooy connexion internet. Mais nag da ngay def abonnement di fay, yaay jënd antenne bi, yaay fay par weer. Ma gis beneen kuréel boo xam ne dañoo jógee li nga xam mooy Sonatel, ñoom ñu ne loolu gouvernement bi ñu ko defee leerul, nangam nangam nangam. Man moom leer naag leerul, xam naa ne man dina ma arrangé. Voilà, parce que tey man su ma nekkee Dakar mun naa am wifi, connexion wifi normal sama kër, di connecté normal sans problème. Waaye su ma demee par exemple tey sama tool bu nekk fële ca ginnaaw dëkku Ndoye Bane bi, nu mu tudd sax, Pire, ca ginnaaw Pire, maanaam foofu est-ce que mën naa fa am wifi? Mënu ma fa am wifi. Léegi su ma jëndee antenne Starlink bi, ma teg ko foofu, damay am wifi bu am doole. Loolu lu muy tekki mooy man tey su fekkoon ne damay nekk sama kër ak sama wifi may liggéey, léegi ma déplacé wu war a dem ci sama tool exemple tey, war faa def 2 fan, léegi sama liggéey day arrêté ba ma ñibbisiwaat, parce que données mobiles yi du ma permettre, mën na ma permettre peut-être tontu ay message, répondre ak yi demee noonu, mais su dee monter ay vidéo wala defar ay affaire du ma ko permettre. Léegi damay xaar ba ñibbiwaat. Léegi nag ak antenne yooyu dina ma permettre man ma dem sama tool bu nekk foofu, samp fa sama antenne. Léegi moo xam ma nekk fii damay am wifi, moo xam ma nekk fee damay am wifi. Léegi loolu lu muy jur mooy Amatul kenn ku am lay. Képp koo xamante ne bëgg nga utiliser internet, foo munti nekk ci Sénégal, lu mu sori, lu mu ruqe ruqe ruqe, soo jëndee antenne boobu mën nga am connexion bu ëpp doole connexion bi nga xam ne moom la ñu waa Orange di jaay. Loolu mooy réalité bi. Léegi nag ñi nekk Orange ñi ngi fippu di wax parce que dañoo jàpp di affaire bi day jël seeni client, mais ay zone yu vide la woon yoo xam ni connexion amu fa. Ñoom indiwuñ fa solution, donte def nañ fi ay kenn xamul ñaata at di am ay chiffre d'affaires ay 200 milliards par année yu kenn xamul, te indiwuñ foofu ay solution. Am ko fi indi solution, ñu bëgg a fippu dimbu boone non suñuy données personnelles. Maanaam suñuy données personnelles mooy yow boo duggee ci benn plateforme, da nga fay bàyyi sa tur, bàyyi fa sa sant, sa numéro téléphone. Ñoom dinañ xam fooy dëkk, dinañ xam lu baree bari daal ci yow. Loolu nag après ki nga xam ni moom antenne yooyu nekk Amérique, moom day am information yi mu bëgg am ci Sénégalais yi. Loolu lañ laay ma bi ma ko déggee ay ree damaa jàpp ma ne ñoom liñ bëgg am ci ñun information, duñu xaar ba jaay ñu ay antenne di ko soog am. Am nañ ko ba pare. Ñoo xamante ni ñoom bu ñuy xuloo waxu nucléaire la ñuy xuloo diggante li nga xam ne mooy États-Unis ak Israël ak ñële. Di kuy xuloo nucléaire nga naan daa am samay données personnelles. Suñu données personnelles am nañ ko ba pare, soxluñu ay antenne pour am ko, parce que soit ñi ngi utiliser YouTube, wala ñi ngi utiliser li nga xamante ni mooy Facebook, ñi ngi utiliser li nga xam mooy Instagram, ñi ngi utiliser li nga xamante ni mooy WhatsApp, comprendre nga, ñi ngi utiliser yeneen plateforme. Plateforme yooyu yëpp boo ciy dugg, lan lay defal? Da ngay doo dugal sa numéro téléphone, doo dugal sa tur wala sa sant. Loolu kat moo ko moom américains yi. Américains yi ñoom ñoo moom YouTube, américains yi ñoo moom Google, américains yi ñoom ñoo moom WhatsApp, américains yi ñoo moom Facebook, américains yi ñoo moom Instagram. Te ñun ñii ñëpp ñu si bëri am nañ foofu ay compte. Kon suñu données personnelles soxlawul benn waaye dañ jaay antenne pour am ko, comprendre nga. Ba pare suñu données personnelles yi fi nekkoon nii nekk fi normal yépp, France am nañ ko. Léegi yow bëggoo Amérique am say données personnelles, waaye France am nañ say données personnelles. Loolu man jàpp naa ni yarul maanaam argument la boo xam ni dañoo xam ne bu ñu ñëwee ci côté commercial bi du sotti, ñu dem ci côté données personnelles. Waane su données personnelles sénégalais yi, réew yi ko soxla te ëpp ñu doole yépp, liñ ci soxla ñi ngeeg moom. Loolooy réalité dëgg dëkk tam da ngay xam kenn ko ne cuuj day xam lekkam daal. Sénégal fu mu toll eggagul compétition ak ay États-Unis ak ay France. Loolooy réalité. Ñoom liñ soxla am ci ñun am nañ ko. Li ci am solo mooy ñun nañ fexe ba ñun li ñu baax la ñu bañ koo yóbbu. Mais ay données personnelles moom, sa tur, sa sant, sa numéro téléphone, fi nga dëkk, am nañ ko bu yàgg. Kenn ñu bëri seen dinañ seetlu boo nekkee di waxtaane benn mbir, léeg-léeg da ngay jékki-jékki dugg sa téléphone, dugg TikTok wala nga dugg YouTube wala feneen, nga gis li nga doon waxtaane tudd ko, ñu indil la publicité. Loolu ñu bëri peut-être am ñi am seetlu dëgg dinañ seetlu loolu. Da ngay jékki-jékki di waxtaane dara rek, nga dugg sa téléphone di défilé, nga ne i man de lii sànq laa ko doon wax. Léegi ñoom nan lañ xam ne, nan lañ def ba xam ne yow da nga doon wax loolu? Léegi loolu dañ ci war a bàyyi xel. Maanaam waa TikTok wala waa YouTube wala yeneen réseau yi, Facebook, ñoom nañ lañ xamee ba yow fi jotaay bi nga toog da nga fa doon waxtaanee ordinateur wala téléphone, ba tax nga dugg ñu wala photo téléphone, publicité téléphone? Nan lañ xamee ni yow da nga doon waxtaanee oto, ngay waxtaanee wàllum BMW bi moom de bii de nangam nangam, nga jékki-jékki dugg gis ñu dugalal la publicité BMW? Léegi dañoo war a poser question: nan lañ ko xamee? Voilà, loolu mbir la xam nga te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Mais li sëpp booy waxtaanee dara te teg sa téléphone sa côté, léeg-léeg da ngay dugg gis ñu defal la publicité ci li nga doon waxtaane, parce que bi ngay installer application yi ci sa téléphone, da nga leen a autoriser ñu am accès ci lépp ci sa téléphone. Te sa téléphone am na ñaar yu sensible yoo xam daa nekk sa téléphone. Benn bi mooy sa micro, benn bi mooy sa caméra. Téléphone yëpp dañoo am micro, am caméra. Micro nag pour déglu lay jëriñ. Micro pour déglu lay jëriñ, caméra pour filmer lay jëriñ. Voilà, loolu foofu laa yem. Junj doy na borom xel, parce que am na yoo xam ne comme ci jotaay public lañ nekk, duñ ci mën a egg, waaye ñu bàyyi ñu xalaat ci bu baax daal, dina ci am solo. Léegi nag li nga xamante ni mooy réseau yooyu ma wax sànq, bi nga ci xamante ne mooy plateforme bi ëpp bi ma jàpp man, du ma ne sax bi ëpp doole, parce que bi ëpp doole dese naa maanu. Li gën a maanu mooy man bi ma jàpp ni moo ëpp doole. Waaw, bi ma jàpp ni moo ëpp doole mooy YouTube. Li ko waral mooy système bi nga ci mën a gañee xaalis. Man gisuma plateforme ci àdduna bi boo fi mënee gañee xaalis noonu. Système boo xamante ni maanaam mën nga ci am compte, mën a di produire ay contenu, ñu naan ko ay vidéo, mën ko di publier ci sa chaîne YouTube. Après sa chaîne YouTube bu demee ba matal conditions yi, moo nga am 1000 personnes yoo xam ni abonné nañ, d'accord nañ, 1000 personnes yi abonné mooy confirmé nañ, junniy nit yoo xam ni ñoom abonné nañ ci sa compte. Après junniy nit yooyu seetaan gi ñuy seetaan sa vidéo mu mat 4000 waxtu, 4000 heures. Soo amee junniy nit yu seetaan am 4000 waxtu, Yow nee nañ la yow kat soo bëggee mën ngaa ñëw seet suñu ñu waxtaan ak yow nan la ñuy liggéeyee. Après li ngay def mooy nga daal di demander li nga xam ne mooy programme partenaire YouTube. Nga ne waa YouTube, man dama bëgg man ak yéen ñu def collaboration. Léegi ñun la da ngay respecter suñuy condition. Nga ne waaw, ñun bëgguñu lii, suñu amoo droit def lii, amoo droit def. Ñu bindal la ko texte bu gudd. Texte boobu nag da nga ko war a lire ba mu jeex. Ñu bëri nag dañ naan d'accord rek, comme ni ñuy def signé te doo lire. Léeg-léeg contrat yi, comme banque yi ni ñuy def, dafa la contrat boo xam ni bind yu dijj la ñuy bind ci kaw, ca suufa suuf ñu def ci bind yi sew yoo xam ne pour nga lire ko il faut nga takk verre yooyu rëy yooyu pour lire ko. Liñ ci jublu mooy doo ko lire, pour doo ko lire. Te fekk foofu la ñuy bind li leen protéger ñoom yëpp, ci bind yi sew yi lañ ko bind. Bis boo demee ba am ñoom problème, ñun la yaa ko signé woon. Nga ne fan laa ko signé? Ñu génnal la bind yi sew yi, def ko mu dijj nag léegi, ne la mi ngi nii, yaa ko bind, yaa ko signé woon te xamoo ko. Noonu la ñuy def. Léegi nag condition yooyu boo ko d'accord ba pare, léegi ñoom dañ lay daal di def partenaire ak seen bopp. Léegi yaa ñoom yenn collaborer. Collaboration bi nan lay demee? Léegi collaboration bi nan lay demee mooy da ngay dugal ay vidéo. Léegi soo monétiser, léegi après ñoom ñuy dugal ay publicité ci li nga xam ne moom mooy sa chaîne YouTube. Léegi publicité yooyu ñoom lu ñu ci gagné, après ñoom ñu am lu ñu ci fayeeku, yow tam nga am li ñu ci fayeeku. Moo tax YouTube mooy plateforme bi nga xam ne moo ci ëpp doole. Léegi nag xam naa dañ koy tënk foofu, parce que dama préféré woon tam si jotaay bi su amee ñoo xam ni am na lu leen si jaaxal, ñu bëgg koo laaj, ñu bëgg see ñëw, luñ ci mën a tontu ñu tontu ko ci. Kon ñu tënk foofu li nga xam ne mooy waxtaan wi.
Jërëjëf professeur Pape Mor Lo ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko. Waxtaan wi fees na del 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 ak i njëriñ.
Jaajëf.
Jàngi nañ ci lu bare bare, defe naa mbooloo mi fi teew ñëpp xam nañ ne waxtaan wi am na solo. Xam nañ ci ndekete internet mën naa jàppandal nit ki lépp lu mu yor rek, mën na cee jariñu, mën na cee jariñe ci bu ko jëfandikoo ci internet. Kon lu am am solo la. Ñu baree bari defe naa danañ ci jële ay bind ci waxtaan wi. Xam naa am solo waxtaan wi sax moo tax bari na ay question yoo xam ne mbokk yi bind nañ ko jëme ko ci yow pour nga tontu ci. Pour njëkkante waxtu bi rek, incha allah, dañuy jox Oustaz Ahmad Mbow mu ñëw ñun ci question yi. Bu ko defee, bu question yi jeexee, bu waxtu wi jeexul, ñu delluwaat ci li des ci programme ay bis bi. Ak képp koo xam ne bëgg ngaa topp waxtaan itam, am na ay site internet ak i rajo ak télévision yoo xam ne képp ku bëgg a topp waxtaan yi mën nga koo topp foofu. Bu dee ci rajo yi, rajo Darou Mouhty FM 104.4 da koy def direct. Rajo Bawol Média FM 88.5 da koy teg 14h ak 18h. Rajo Fawzeyni FM 92.8 dana ko teg 20h. Rajo Touba Fall FM 105.5 da koy teg 8h. Rajo Moubarak FM da koy teg 21h. Rajo Benno FM dana ko teg 17h. Rajo RTS Touba dana ko teg 10h30. Rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15h30. Rajo Jant bi FM 95.2 da koy teg 16h. Rajo Leer gi FM 94.6 da koy teg 9h. Rajo UCAB FM dana ko teg 9h. Rajo RFM da koy teg itam 98.4 da koy teg. Kon loolu ay rajo la yoo xam te ne képp ku bëgg topp waxtaan mën nga koo toppaat foofu. Ba dee ci site internet itam, seen YouTube Al Wafa Darou officiel da koy teg. Moom da koy def direct ak ci compte YouTube bi. Da nga doon Touba Vision ak Alxadimiya, As-Samadiya TV, Bichri TV yépp dañ koy teg. Cheikh Ibra Fall .com tam ak Al Husna TV, Maalim Info, Xam Sam Réew TV, fédération groupe WhatsApp itam yépp dañ koy jàllale. Kon loolu ay bërëb la yoo xamante ne képp ku bëgg a topp waxtaan bu fa demee rek da nga ko mën a am incha allah. Ci fàttali rek, suba incha allahu taala ñu ngi fas yéene dalal Serigne Abdul Akram Mbacké, war a bàyyi ko ba Touba, war a waxtaan ak ñun ci thème bu am solo muy al ilmu min al mahdi ila lahdi, maanaam xam-xam jombul kenn. Incha allahu taala suba moom la ñu fas yéene dalal. Su ko defee itam ñu fàttali ne incha allahu taala huitième jour bi daan dalal docteur Fadal Kane, bàyyi ko Dakar, war waxtaan ci njàngum Sénégal ak tolluwaayam ak i jafe-jafeem ak nu ñu koy saafara. Juróom-ñeenteelu fan bi professeur Babacar Ngom la ñu dalal, bàyyi ko Dakar, war waxtaan ci pencum ndawi réew mi Ak naka lay doxee ak luñ ci war a yeesalaat. Ci fukkeelu fan bi ñu fas yéene dalal Sidi Mohamed Seck, bàyyi ko ba Ndar, war waxtaan ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nu ci mucce. Kon loolu incha allahu taala mooy programme yi des ci ay bis yi di ñëw. Kon ñu jox Oustaz Ahmadou Mbow mu dikk ak professeur ci question yi nga xam ne am na ci jotaay bi jëm ci waxtaan wi. Bismillah.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islam boole, di leen ziar ci weer wu sell wu tedd wu màgg bi. Professeur, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, di la sant ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman.
Jërëjëf.
Di wax ni waxtaan wi am nañ ci am na solo lool. Li wolof yi wax ne seeres mbay dàgga, laaj yi firndeel na ci. Kii nee na dafa dégg ci biir waxtaan nga wax ni internet ku xamul dara mën na cee jëriñu, mu doon laaj naka la ci mën a jëriñoo.
Waa, ki xamul, su ma nee nag ki xamul dara mooy ki nga xam ni jàngul benn façon jàng, du jàngul arab, parce que dafa bëri, damay leeral loolu toujours, dafa bëri ñoo xam dañuy jàng alxuraan ba pare naan jànguma, te dañoo war a bàyyi loolu. Lu toll ni kaamil kenn du ko mokkal naan jànguma. Léegi loolu ni ñu ciy gañe xaalis mooy si li ma mujjee wax lay mën a nekk système YouTube boobu moo gën a démocratique pour nit mën ci gañe xaalis ci àdduna bi. Soxlul ngay jàng, il suffit nga am téléphone, am connexion internet, mën di filmer, xool loo xam ni yow xarañ nga ci, nga koy partager. Am na ñoo xam ni xool nañ xool, gisuñu, trouvé wuñ ñoom li ñu xarañ, donte Yàlla kenn ko ne am na lu mu la dénk loo xam ne xarañ nga ci, nga xam ko nga bañ ko xam nag mooy am. Lu ñuy def mooy dañuy xool actualité Sénégal bis bu ne, ñu ñëw jël seen téléphone, filmer seen bopp, def résumé actualité Sénégal, li xew, li ñu gis ci télé yeeg rajo yeeg journaux yi, def ko vidéo, dugal ko seen YouTube, jeex na. Suñ koy def di ko def ba mu dem ba am 3 weer yu demee noonu, léegi-léegi ñu am 1000 abonnés, 4000 heures, nga monétiser ko, def nga partenariat ak YouTube. YouTube di dawal ay publicité, di fayee ko moom ay société, di dawal publicité yi ci sa ay vidéo. Su société yi li ñu ko fay, moom mu jël genn wàll gi jox la 55%, jël 45%, nga commencé gagner. Ki ma doon tudd sànq naan mi ngi ma envoyé paiement weeram bi mu nekk 1700 et quelques euros, maanaam ci loolu système boobu lay gagner xaalis, voilà.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj mu ni naka la ñuy valider Google AdSense? Ah, AdSense, waaw, naka lañ koy valider?
Waaw, Google AdSense validation ñett la. Boo ko xasee boo monétiser ak YouTube, ci ngay am Google AdSense. Compte banque Google la. Léegi sa xaalis bi ngay gagné YouTube, AdSense lay dugg. Après nga def fa sa compte banque, ñu transfert la ko sa li nga xam mooy sa compte bancaire. Léegi nag pour nga jot xaalis boobu dafa am ñetti bunt yoo war a jaar, muy ñetti validation. Benn bi mooy da ngay def validation identité. Ñoom il faut mu wóor leen dëkk bi nga ne fa nga dëkk, fa nga dëkk. Da nga leen di envoyé carte d'identité wala passeport wala permis wala carte de séjour bu dëkk ba. Léegi su loolu jàllee, ñoom dinañ la envoyé benn code ci adresse bi nga def ni fa nga dëkk. Ñu envoyé la code boo xam ne poste lay jaar, kayit lay nekk. Pour ñu xam ne fa nga dëkk, da ngay war a jot ci kayit gi, teppi ko, jël code bi dugal ko. Léegi bu ko defee, loolu mooy deuxième validation bi. Troisième bi mooy après nga dugal li nga xam ne moom mooy sa compte bancaire, ginnaaw ba nga activer li nga xam mooy fiscalité États-Unis, parce que bu fekkee da nga gagné xaalis boo xam ni daa jógee États-Unis, américains yi dañ ciy dagg à peu près 24% lañ ciy jël ne parce que xaalis bi fa nga ko gagné, gouvernement États-Unis da ciy am wàllam. Yooyu condition yooyu boo ko jàllalee, mën nga toog ay at doo defaat dara ci AdSense bi, loolu chaque weer nga fayee ko li nga gagné.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ne ndax internet am na ñu koy contrôler?
Internet actuellement amul contrôle. Waaw, moom naa ni daal genre sabar ku tas la. Waaw, ci benn côté bi sabar ku tas la, genn benn côté bi nag daayira bu tas laa koy tudde, parce que sabar bu tas mooy ñi nga xam ñoo ciy def lu négatif, daayira bu tas mooy ñu ànd doo def daayira bu bari di ñibbi. Ñaar ñoo nekk ci internet. Mais sëriñ boo xam ne après mooy contrôler la sabar gi ak daayira bi nekku fa. Voilà, kenn contrôlé wu ko.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj ku am compte YouTube bëgg ñu koy fay, wan yoon lay jaar?
Waaw, ku am compte YouTube, li muy def mooy liggéey ak persévérance. Ñu bëri nag dañuy defe ne da ngay defar seen YouTube di dugal vidéo, heure bu mu la neexee gagné ay millions. Non, non, ñuy gagné ay millions dañu am constance ak li ñu naan persévérance. Constance mooy mbir mi kat xam naa ni dama kaa war a def, même bu ma neexul dama koy def parce que dama kaa war a def. Comme ni ngay jullee juróomi waxtu yi, boo tàyyeelee, boo sawaree, boo feebaree, da nga kaa war a julli, da nga ko war a julli, da nga am constance. Persévérance nag mooy doo bàyyi, nga jàpp te doo bàyyi, gëm ni da nga ciy réussir, parce que dafa am loo xam ni keroog dégg naa Seyna Issa wax ko fii, muy maanaam nit ki dafa war a am li nga xam ne mooy gëm-gëm. Lépp loo xam da nga koo gëm, di ko lépp loo gëm, di ko ut, di ci xëy, di ci gont, di ko waxtaane, maanaam ñëwam question de temps la, ñëwam question de temps kese la. Mais tôt ou tard bala ngaa dee dina ñëw. Yàlla moo bindee noonu àdduna bi, wax na ko keroog, tollu dëgg gu wér la. Képp koo xam ne li nga bëgg da nga koy julli, di ko ñaan, di ko jéem foo toll, di ci xëy, di ci gont, di ko waxtaane, bala ngaa dee loolu di nga ci teg sa bët, waaw.
Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu day wax ni lu jot nga jot ca, te it loo xam ni jot ca jotut doo daw ba jot ca bayil firfir ji moo lu la jot.
Dëgg la.
Day mel ni kon loolu nga wax. Ki doon laaj mu ni naka la nit mën a def ba wàññi waxtu yu bari yi ñuy def ci internet bi?
Waxtu yu bari nag wàññi ci internet lu difficile la, mais man li ma ci gis ni moo la ciy dimbali mooy ngay utiliser internet pour liggéey. Bis boo koy utiliser pour liggéey, di nga wuute ak ki koy utiliser pour seetaan, parce que ñaar ñoo am: ki nga xamante ni moom day defar di dugal ci internet, ak ki nga xam daa ñëw ci internet di fa jëlee, ak ki nga xam daa ñëw ci internet di seetaan. Ki fay jëlee nag moo fay seetaan ñaare, mais am na koo xam ne dina jëlee ci internet parce que dafay jëlee xam-xam, mais dafay dugal lu am njariñ di ci mën a gañe xaalis. Voilà, moom daal li ci gën a efficace mooy nit ki na utiliser internet pour liggéey. Soo koy utiliser pour liggéey, doo am jot pour di seetaan yenn affaire yi, parce que ku mel ni man, léeg-léeg lu bëri dina xew ci dëkk bi, des fois du ma ko yëg. Li tax du ma ko yëg mooy chaîne yi nga xam ne léeg-léeg dañuy dugal ñàkk fayda yuy nekk ay buzz, ay rumeur ci dëkk bi. Léeg-léeg mën naa toog lu yàgg du ma ko seetaan parce que du ma am jot gi. Moo tax boo amul jotu di seetaan yooyu rek, dootoo leen seetaan. Waaw, li ma gis daal ci internet, nit ki na fexe ba na ko utiliser pour liggéey. Bu ko defee yi ñàkk fayda yi ci nekk, léegi mu commencé dootul amati jot gi, voilà.
Jërëjëf professeur, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Lii lañ ñu joxoon ci ay laaj.
Jërëjëf.
Daa mel ni foofu la. Waaw, acca bismillah. Laaj ba xam kan moo jëkk a dugal internet ci réew mi?
Internet, ku ko njëkk a dugal ci réew mi, loolu moom xaw ma ko. Fii, bu dee fii Sénégal, noo xaw ma ko moom, waaye ndax xam naa ni ci waa Sonatel lay jaar moom, ni ñoo fi indi connexion yi.
Mu ne internet fan la cosaanoo?
Internet rek mën nañ ni États-Unis. Am na nag ñu ko contesté ne Russie, ne ay système la yu système espionnage yu armée russe doon defar la, après américains yi jot si. Mais am na ñu ne américains yi système bu seen armée bi defar la, doon ko utiliser pour di jokkalante ci biir armée bi te keneen du xam li ñuy wax. Waaw, daf ci am ay werante daal, waaw.
Kii mu ne ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo internet te xamuñu li ñuy jëfandikoo, loo leen di dénk ngir comme noonu nga ko waxee ne day paakam ñaari boor?
Waaw, li ma leen dénk mooy ñu formé wu. Li tubaab naan il n'est jamais trop tard pour bien faire, waaye il n'est jamais trop tard pour apprendre. Maanaam jàng du wees. Noonu di ko wolof tënk sax moo gën a efficace, jàng du wees. Voilà, kenn ku nekk da nga bëgg a réussir ci internet, demal nga jël sa temps nga formé wu ci domaine bi nga bëgg a maîtriser. Nit lu mu jàng mën ko, bu ci defee yitte rek da koy mën. Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Waaye yitte boobu nag ñu bari moom lañ ci dul nangoo def. Te def yittewu jàng dafa am sacrifice bu muy laaj, muy il faut nga jël sa temps ak say yenn bëgg-bëgg yu sew nga teg ko à côté pour xam loolu. Nag nit ki il faut mu pare pour loolu. Malheureusement ñu bari dañ dul pare pour loolu, rawatina ndaw ñi.
Xam naa waxtu wi moo ñu dab. Ki day laaj ba xam ñi nga xam ne ñoom moom internet, ndax am na lu ñuy tere ci internet wala déet?
Waaw, bëri na, waaye nag li ñuy tere terewul nit ñi dañ koy def te duñ ci mën dara, parce que internet dafa amul kubéer. Lu fi mu nekk nii, yow yaay xool bëgg cee def lu baax wala safaan, mais lu neex nit mën na ko def ci internet. Wala nag bu fekkee da nga nekk jullit, loo utiliser internet del xalaat sa tëraayu bàmmeel, c'est très important, parce que li ñuy def yëpp, finalité bi après ëllëg la. Ñun dañoo am ñaari dund ñu war a dund: dañoo war a dund fii, dañoo war a dund alaxira. Suñu dund alaxira gi nag waruñu koo jëndee dund fii. Waaw, man loolu laa gëm.
Mu ne internet ñan ñoo ëpp di ko jëfandikoo?
Internet ñoo ëpp ñu koy jëfandikoo actuellement waa Inde la. Waa Inde, YouTube bi ma doon wax sànq rek, Inde ka Inde ñi fay utiliser YouTube kese, YouTube dong de, jege nañ 400 millions yu tegal. Inde dong 400 ñoo ëpp sax États-Unis ñuy utiliser. États-Unis gi moom YouTube, Inde ñoo leen ëpp la ñuy utiliser YouTube, voilà.
Shukran, jërëjëf.
Jërëjëf.